Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi lil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk auditeur Convergence FM, dellu siwaat nañ fii ci rajo Convergence FM 103.9, di émettre fii ci Bourguiba, immeuble Lambert, ci seen émission Gindima. Gindima nag, comme ni ko soxna Gagne Siri doon defee rek, aljuma 22h jàpp 0h, ndax xam ngeen ne temps yi dafa am ci yitte yu mu nekk, loolu moom moo tax ñuy faral di leen ko présenté. Ma ci doon ànd ak nag ki nga xam ne moom mooy sama xarit Dame Ndiaye, waaye xam ngeen ni comme que fi mu nekk nii dafa nekk ci beneen i bërëb, ñoo ngi koy ziare bu baax a baax a baax moom Dame, di ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla dolli jàmm ak salaam. Di ziare aussi tamit mbooleem auditeurs yi nga xam ne dañuy déglu rek saa yu nekk ci gox yi ak gox goxaat yi. Di lu ziare ñi nga xam ne ñu ngi nekk fii, ni ki demee ne ñoom madame Dieng, borom ndox mi, góorgóorlu mayram, ñoom Ndey Sow ak ki nga xam ne mooy soxna Caba, ñoom soxna Fassi, madame Dieng numéro 2, moom itamit ñu ngi koy ziare, ak suba jën ki ne Dieng Kereda, ak ñi nga xam ne ñu ngi nekk Touba te di ñu woo, waa Mbour tamit ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, ak Ngeeñeen ak fële ca frontière u Gambie, ñoom itamit ñu woo saa su nekk di safoo rajo bi ba Maleng Udaar, ak waa Ndar aussi, Louga, waa Ngereñ Pël, ñoom Daouda Sow, ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax a baax. Waa Pire gu rëy, Pirum Ndëri, waa Taaleen Pël, Pire Saña Xuur ba Njuukaan ba fële ci Coween ak Càlle, ñoom itamit ñu ngi leen di ziare, ba waa Meewaan yëpp ñu ngi leen di ziare, ak mboolem fu ñi nga xam ne dañuy safoo rajo bi rek ñoo ngi leen di ziare. Comme ni ñu ko defee woon aljuma bële passé nag, xam ngeen ne waxtaanee woon nañ ci li nga xam ne moom mooy miraas, ñu dellu waxtaanee waat ci li nga xam ne kan moo war a dond. Tey mboolem auditeurs yu baree baree bari doon wax ne nañu indiwaat kii bi, moo tax ñu am mbégte tey dalal ci ki nga xamante ne nii tamit moom mooy oustaz Matar Sarr. Oustaz Matar Sarr nag daanaka dootul ku ñuy présenté Sénégal, ndax ñu bëri xamee nañ ko ci yenn émission yi, moo xam ci télé, moo xam ci rajo yi, ba ci internet bi aussi tamit, mu ciy def ay waxtaan yu am solo, di borom xam-xam boo xam ne ñu bëri aussi dañoo naw xam-xam, rafetlu xam-xamam tamit. Moo tax tey ñu dalal ko, ndax damay wax ne saa su nekk rek borom xam-xam yi dañu fee toog pour gindi nit ñi, ndax su nekkee ne tey nit ñi dañuy nelaw, nit ñi te aussi tamit xamuñu fu ñu jëm, dafay jaadu borom xam-xam yi wax, ndax yonente bi nee na xam-xam nit lekk ko moo gën suuf lekk ko. Kon xam naa ne Oustaz Matar, dama lay bàyyi rek nga nuyoog mbokk auditeurs yi, di la wax ne tamit massa coono, di la jégalu tamit ci déplacement ak dérangement yi, ndax gis nañ ne amuloo jot, waaye damay wax ne saa su nekk rek yéen Yàlla da leen fee teg pour ngeen gindi ñu. Te bu ñu leen woowee ci yenn mbir yi, bu ngeen bañee ñëw, boobu moytul xam naa ne loolu moom yow dama lay bàyyi rek ngeen firi ko, ndax dama ustaas yi yéen su ngeen dee wax xaala laa xaala rasulullah, man xaala bi ci ruq bi ak xaala bi ci koñ bi laay wax. Kon ustaas, ñoo ngi lay ziare.
Yàlla na ko Yàlla nangu. Auzu billahi al-alim min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salawatullahi wa salaamuhu ala nabii al Mustafa wa salli allahuma alayhi wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Awnaka ya muinu wa bika nastainu. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu al hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi déglu Convergence fu nu manti nekk ci biir réew ak bitim réew, biir dëkk beeg bi ci dëkk bi, fu fi waay ne rek di déglu jamono yi, ñu ngi laa nuyu, di yëkkati nuyoo bi di ko teg ci loxol Haj Cheikh Fall Sow. Macha Allah, ci ñaari sant yi, benn bi moom dama koy bàyyi ak ñeneen ñi, waaye beneen bi dama koy téye. Muy saw gi. Bi may ñëw maa ngi ko fekk mi ngi sëgg. Dama seen rek nag siggi, xaw ma ci nan la sëggoon.
Dama doon mos.
Taarikal la, ndax ab saween la. Su ko defee faal gi moom naa ko bàyyi ak ñeneen ñi, waaye saw gi dama koy téye. Xam naa ko bëgg a bëgg a bëgg yooyu noonu la. Ndax lekk la jël ndayale ko naanu soow, daal di ko ngegenaa yoo toog. Ko defee ñu ngi yëkkati nuyoo di ko teg ci loxoom ngir mu jëm ci mboolem ñiy déglu fu ñu mën ci nekk nag. Moo xam ci biir réew mi la, moo xam bitim réew la, macha Allah. Noo ngi nuyu ñëpp di la ziyaara, di nuyu gañ siri mi nga tudd léegi. Di ko ziyaara bu baax a baax a baax, ndax kenn la ci nun, nuy kenn ci moom. Émission bi di Gindi Ma, ñu teew fi di ñaan Yàlla gindinu, gindi tamit képp koo xam ne nii wàcc na yoon wi ba mu teguwaat ci yoon wi. Di nuyu sunu xarit, sunu doomu ndey, sunu lépp, Xaaj Fàllu Siise. Ci yoon wi ñu ngi jokkoo, ndax li ñuy bëgg a waxtaane daf ci domaine am boo xam ne fu ma déggee ku ci wax wala ku ci xóotu, sama xel dem ci moom, ndax yitte ji mu ci def, def ci gëstu bu yaatoo yaatu.
Muy wàllu xam-xamu miiraas. Moo xam fu ñu ko tuddee rek, moo tax fu ñu ko tuddee nii xel yi demee ci wolof. Bu ñu ko tuddee noonu tamit la xel yi demee ci miiraas bu ñu ko tuddee. Mu nekk ci jàmbaar, di ci gëstu, di ci def taxawaay yu am solo. Sunu doomu ndey tamit Alxaaj Jóob Gay, ñu ngi ko ziyaara bu baax a baax ak ñiy déglu ñëpp, xaaj Cheikh Fall Sow.
Loolu am na solo ndax sëñ Fallou maa ngi ko doon seetaan keroog ci télé ba fële Touba TV, muy def foofu waxtaan bu am solo. El Hadj Gaye Diop tamit ñoo ngi koy ziyaare. Waaw oustaz, xam naa ne comme ni nga waxee rek gindi ma. Waaye dañuy wax ne tubaab day wax ne ki nga xam ne dafa réer neex na gindi. Waaye kii neexul gindi mooy kii réer par réereen dafa réer. Ignorant, ignorant que tu es ignorant. Mu ne kooku pour gindi ko xam naa problème dina am. Tey oustaz, jamono yële passé mu am loo xamante ne nii waxtaane woon nañ ko fi. Waxtaane nañ fi wàllu miraas, ndax comme que yéen borom xam dañuy wax ne léeg-léeg xam-xam bu tumuranke la. Ñu waxtaanee fii kan moo war a dond après miraas. Mu amoon ñoo xamante ne nii waxoon nañu ñoom ñoo war a dond, waaye mu am koo xam ne defal nañ ko ci, mu am ñu ci d'accord, mu am ñeneen ñoo xam ne am nañ ci beneen gis-gis. Mooy tey masalan oustaz, moo la doon laaj d'une manière générale bala maay ñëw ci kii war a doon, ñan ñoo war a doon?
Waaw, jërëjëf xaaj Cheikh Fall Sow. Tontu boobu noonu lee wala laaj boobu noonu lee ci tontoom lu bari dana ci leere. Di wax ku mel ne Sëriñ Fallou nay jël not, ndax fu ñu laal mu nekk dex, moom bu ci duggee géej lay doon.
Bu jàppandee sax mën nañ jokkoo ak moom téléphone bu soobee Yàlla.
Baax na, incha Allah. Di nuyu Bassirou Gueye, keroog moo ma annoncé émission bi ba ma déglu ko. Dafa am ñu ñuy tuddee asbaabul irth, wala lu ñuy tuddee asbaabul irth, mooy sabab yi waral nit ki mën a donn. Balaa ñoo ñëw ci liy tee nit ki mën a donn, dafa am ay sabab, ay cause yuy tax nit ki mën a donn. Mu bokk ci cause yooyu li ñuy tuddee wala, mooy kilifteef bi jaam di am. Ku am jaam mu faatu, sañ nga koo donn. Ci sabab yi la bokk.
Comme yi jaam mu waral faatu.
Ku am jaam, jaam bi faatu. Ci sabab yi waral nit ki mën a donn ki faatu la, ndax jaamam la, jaam bi faatu na, keneen du donn, moom mooy donn jaam bi. Waaye day fekk ñu bokk diine. Bu fekkee jaam bi def di yéefar, moom muy jullit, du ko mën a donn. Moo tax dañ ciy teg ma ittihaadi diini. Day mën a donn jaam bi, mais day fekk mook jaam bi ñu bokk diine. Bu ñu bokkul diine, mënu koo donn. Ñaareel bi ci sabab yi waral nit ki donn mooy askan. Mooy ki ngay donn da ngay bokk ak moom askan. Moo xam ubbu wala wala bunnu wala. Moo xam da ngeen a bokk askan ci wàllu meen wala ci wàllu gaño. Dag ne kii sama baay la, sama doom la, sama yaay la, yaay ne sama doom la. Mooy lu aju ci wàllu doomoo ak baayoo, doom baay. Loolu tamit ci liy waral donn la, ba ci maam, ba ci sët. Branche bu gudd la. Man na 12 yëf. Beneen bi mooy wàllu sëy. Bu sëy xasee fasu dugg ci biir donn, dugg na. Seex Faal mën naa am ku mu xam ku tudd Njóoba Njaay. Njóoba Njaay bu faatoo, Seex Faal du ko mën a donn. Lan moo tax? Bokkuñu dara. Waaye alxayri jib na seen diggante rek, léegi dugg na ci biir 18 Njóoba Njaay. Ba bu faatoo mu man koo doon. Ñu ne sëy bu fasu, fasu gu wér, duñ wax sëy bu fasu te pasu gi wérut. Lu mel ne da nga takk jigéen ci kaw ëmb, sariya yëg ko tas ko. Faatu bu amee ci diggante boobu noonu, sariya di ko yëgee, donn du mën a am ndax pasub sëy ba wérut. Wala ñu takkee sëy ba façon boo xam ne sariya nangu ko, ndaw si da doon iddawu wala kilifa àndu ca wala yu mel noonu, nga xam ne dana tee sëy wér. Bu ci sëy façon faatu am, doon du mën a am ndax sëy ba wérut. Moo tax ñu ne al aqdu saxiix day am pas-pas bu wér, ñu soog di mën a nangu donnante mën a am. Wuute nag am ci biir mazhabu Malik ci ndax jëmmi fasuk sëy bi rek day tax ñu mën a donnante sans xaraf di am, mooy jotee di am, Wala faaw jotee am ñu mën a donnante. Ñaari wax ñëw na ci ngir mi. Ñii ne fas gi rek doy na pour ñu donnante, ñii ne faaw jotee am pour ñu mën a donnante. Ñeenteel bi ci sabab yi waral donn mooy ki faatu amul kenn ku ko donn, baytumaal, muy trésor public. Du fii nag ci Sénégal, gisuñ ko fi, amu fi.
Kon fi baytumaal amu fi.
Ah déedéet, gisuñ ko fi. Baytumaal mi nga xam ne fa la ñuy dajale alal jullit ñi bu ñu soxlaa seeni daara ak seeni juma ak seeni hôpitaux ak nangam ak nangam pour ñu financer leen. Loolu gisuñ ko fi. Waaye baytumaal bu amee cim réew dana donn nit kuñ xamul kenn ku ko war a donn, amul kenn ku ko war a donn. Alalam yépp ñu yëkkati ko def ko ci baytumaal. Loolu mooy sabab ñeenti yëf la. Borom misbaax daf ko tënk ci lil irsi asbaabun wala un wa nasab thumma nikaaxun baytu maalin yujtalab. Di benn bayit mu dajale ci ñeent yi ma wax yépp ci sabab yi waral doon. Léegi ñu ñëw ci ñi dul doon wala lii tee doon, muy mawaaniul irsi. Mawaaniul irsi ba tey ci misbaax bu Cheikh Abdul Wasif Muhammad tudd na juróom-ñaari yëf yuy tee doon. Jàppal bu njëkk bi mooy njaam.
Mooy Njaam, te boobu amatul fi mu nekk nii.
Bu amee tasaaroowut de.
Tasaaroowul.
Waaw, du ma ne amatul ca yeneen réew yi, waaye suñu réew mi de xamatuñ ko fi.
Waaye am na réew yu koy appliqué.
Ñàkku fa. Waaye fii ci Sénégal daal xamaguma ko fi.
Njaam, d'accord, benn.
Jaam bu faatoo, sangam mën na koo donn, waaye moom du donn sangam. Sangam bu faatoo du ko donn, waaye moom bu faatoo alalam yépp sangam a koy donn. Ñaareel bi ci lii tee donn mooy yàkkamtee donn sa baay ba rey ko. Rey sa baay te tey ko. Rey sa mag te tey ko. Wala rey sa yaay kon te tey ko. Wala rey kenn ci ñoo war a donn laa bëgg a wax. Te tey ko. Kooko nga rey doo ko donn.
D'accord, kon ku rey sa baay moom bu dee ba ñu suuli ko te nga tey ko moom doo ko donn moom.
Déedéet.
Bokkutoo ci ndono gi.
Déedéet, dañ la ciy génne.
D'accord.
Doo donn alalam, doo donn diya. Bu fekkee dañoo laaj alamaan, reyuñ la, mais ñu laaj diya alamaan. Alamaan jooju nga joxe doo ci donn, doo donn ci alalam. Bu fekkee nag da nga koo rey te reyoo ko ci tayeef, mais da ngaa juum rey ko. Lu mel ne ci oto nga nekk di dawal ànd ak sa baay def soog, sa baay faatu, tayoo ko, sa baay ji faatu. Su boobaa sa baay jooju faatu, shariatul muhammadiya may na la nga donn ko, mais buñ taxawee laaj diya, ñu ne diya ja doo ca donn.
Diya mooy lan, c'est-à-dire?
Mooy alamaan.
Ah d'accord.
Buñ lay laaj. Moo tax mu ne wal qaatilu xata yarisu min al maali wala yarisu min ad diya. Dana doon ci alal ji baayam bàyyi, waaye buñ ko laajee alamaan bu muy joxe alamaan boobu moom du bokk ca la muy doon. Ñeneen ña ñooy séddoo alamaan bu, mais moom du ca bokk. Moom mi ñu laaj alamaan ci rey njuumte. Beneen bi mooy ci lii tee donn mooy wóoru ñàkk wóoru deewu ki ñuy donn ak ka koy donn, ku njëkk a faatu. Tey dafa am lakk gu am, am ñu faatu, ñu war a donnante nekk ci, xamuñu kan moo njëkk a faatu. Loolu dana yiir ci biir ñoom Serigne Fallou Cissé bu ñuy miraas. Duñ mën a seet kenn ne kookoo njëkk a faatu ñu jox ko cëru ka muy donn, wala ñu xañ kële cër ne du donn, ndax umpale nañ kan moo njëkk a faatu. Lu mel ne ak lakk moo am, wala ay nit ñu nekk ci néeg la, baay ak doom, dal bi daanu ci seen kaw ñu faatu, xamuñu kan moo ci njëkk a faatu. Su boobaa loolu problème mu donn day dugg si foofu, ñu xam kan la ñu war a jël ne kookoo mujj a faatu ba muy donn ki njëkk a faatu.
Ah d'accord, mais foofu ab lënt lënt la de, parce que bu nekkee ne dal bi dafa daanu ci seen biir, ndax xamuñu papa bee njëkk a faatu wala yaay ji ñoo njëkk a faatu. Mais bu ñu leen fekk ndoo nag ñoom ñu faatu ndoo lépp, ñu ubbi rek fekk ñoom ñëpp ñu kenn.
Foofu nag day tëj buntu donnante.
Kenn du mën a donn ci ñoom sa morom.
D'accord.
Ndax jiixi jaaxa moo am, sikk sàkk moo am ci faatu, kan moo ci njëkk a faatu. Bu wóoroon ne kenn ki moom moo njëkk a faatu, keneen ki jël nañ ko yóbbu ko pour sauver ji ko, kooku soog di faatu. Su ko defee ñoom Serigne Fallou mën nañoo jox cër ki mujje faatu, mu donn kële njëkk a faatu. Nga xam ne moom bi mbir mi amee rek ci la faatu. Kooku ñëw donn, waaye kële nga xam ne moom yóbbu nañ ko, rawale ko, kooku donn. Kon kii nga xam ne kenn rawale ko, dañoo ñëw fekk mu faatu. Waaye dañoo ñëw rek tabax bi daanu, ñu génne noonu ñëpp ñu sedd guy. Foofu mooy faatu goo xam ne jiixi jaaxa daf ca am. Loolu dana tee ay jegeñaale donnante. Moo xam dañoo lab, duggoon ci gaal lab, xamuñu kan moo ci njëkk a lab, wala tabaxa daanu ci seen kaw, wala safara, wala comme li xew suñ mbokk yi aji woon, la xew ca Muna, baay ak dooma dem ñu faatoo, ñu yëg ne faatu nañ, xamuñ kan moo ci njëkk a faatoo, ku mujj a faatu. Bunt yooyu yëpp dañuy tëj buntu donnante ci ñaar ñooñu. Beneen bi mooy rëbboo. Rëbboo day tee moom itamit donnante.
Rëbboo, c'est-à-dire, pour mu gën a kii.
Rëbboo ci biir sëy lay am. Ndaw si dafa am doom, ku góor ki ne ko juruma ko, ndaw si ne ko yaa ko jur.
D'accord.
Ñu rëbboo ñoom ñaar. Waa ji tuumaal ndaw si ne ko dafa njaaloog jeneen góor. Ñu dem taxaw ci kanamu àttekat bi, ñu waatloo ku góor ki, waatloo ku jigéen ki. Ku góor ki waat ne kii du sama doom, ku jigéen ki waat ne moo ko jur. Sariya tàqale seen diggante. Doom jooju noonu le du doon baayam. Lu mooy doomu rëbboo du doon.
Doomu rëbboo.
Doomu rëbboo.
Doomu rëbboo du doon.
Du doon.
D'accord, mais fi mu nekk nii toll nañ jamono boo xam ne peut-être que waat moom jaratu ko ne ndax test ADN am na.
Ok, keroog dégg naa ngeen koy wax, danaa ci ñëw. Test ADN du dëgg.
Ah, lu tax oustaz?
Ah oui.
Waa léegi continuel après.
Keroog danañ ci dugg. Keroog dégg naa waa ji di ko wax, mais c'est grave, danaa ci ñëw.
Dinañu si ñëw, waaw.
Test ADN du àtte diine ji.
Xaaral ma teg ko de côté.
Bindal ADN du diine. Jëlal baat boobu, ADN du diine.
ADN du diine.
Ok. Diine tamit du ADN.
D'accord, jël naa ko.
Ok.
Dellu dinañ ci ñëw léegi, demal ci ñi war a kii.
Léegi doomu rëbboo moomu du donn. Muy masala moo xam ne nag lu mat a bàyyi xel la. Waa ji takk ku jigéen, am ak moom 6 weer, doom juddu ca, am geneen góor gu ñëw naan sama dooma. Sariya danaa ko toppal fële, waajee ko moom.
Mais foofu tamit oustaz xaw na lañ tëddee.
Waaw.
Donc kan mooy moom doom ji? Bu nekkee ne kenn dafa jóge fële ne doom ji sama doom la, sariya danaa ko toppal fële, moo doom ji.
Waaw, na topp fële. Al waladu lil firaash, bàyyi jee ko moom. Yow mi njaaloog ndaw sa, donte da ngaa njaaloog moom, sariya danaan la xayba, perte nga. Lil aydi xajar, amoo dara, demal nga tëri.
Loolu yéeme na oustaz, waaw.
Ndaw si bu nekkee ci biir sëy bi dem njaaloo jeeg jeneen góor indi doom, sariya danaan doom ji ba tey waajee ko moom.
Waa ji ci boppam.
Waaw, jëkkër ji.
Waaw.
Xam nga sëy lan moo tax mu am solo? Mooy ndaw si dafa ami këyit.
Waaw.
Sëy bu xasee judd, sariya jox na ko këyit. Doom ju judd ci biir sëy bi.
Waaw.
Doonte waa ji juddu ko, sariya danaan ko yaay borom.
Xam nga
Léegi nag waa ji bu lànkee nag rëbboo dikk.
Waaw, mais oustaz, foofu ñu def ci benn am parenthèse. Xam nga am na benn kii bu ñu doon def yàgg na mën a gàncax. Waa ji dafa yor xaalis bu baree bare, takk na jabar, mais waa ji ci boppam moo ko waxal boppam de, nee na ñetti doom ñu ngi ci kër gi, dañuy wax papa papa, ma naan unhu rek te xam ne juruma leen, ndax waa ji du am réseau, amul connexion, mais takk na ko, mu ne ndaw si defal lu la neex pour suturaal ko, ndax waa ji du am connexion.
Waaw, sariya moom àttee gudde moom day jàpp ne doomu waa ji la, jox ko turam ak santam, bu dee mu donn ko.
Kon nañ dem.
Keroog nag waa ji bés bu taxee ne doom yi juruma leen, ndaw si ne ko yaa ko, léegi na sariya ubbi beneen bunt, mooy kaay leen rëbboo, mooy waat. Foofaa la ndaw la sariya di ñëw xotti kayitu ndaw si, ne ko sa doom yi léegi doon nañ la doon, waaye kii moom dootu leen donnati, muy baay ji. Waaye sa réseau doxut, nga takk jigéen indi ci biir kër gi, muy njaaloo ji di la indil, sariya yow la koy jox ba keroog ngay lànk.
Mais pour
Moo tax sëy am solo.
Ah, sëy nga fa de.
Duggaguñ sax ci buntu suturaal.
Mais
Mais sëy, fas sëy moo am solo ci sharia. Moo tax njaaloo grave, danañ ci ñëw.
Soxna Afsa mu ngi koy waxtaanee sànq.
Fas sëy dafa am solo ba nga xam ne bu ñëwee ci jàkka ji, Yàlla ak malaaka yi seede rek, sharia day sukkandiku ci loolu toog. La ca des mu bàyyi Yàlla atte ko.
D'accord.
Mais moom luwaam bi mooy doom ju juddu mu jox waa ji. Fenn rek la koy xañee, mooy dañoo sëy amaguñu 4 mois, 5 mois, ndaw si indi doom. Sharia day taxaw ne ko déedéet, doom ji juróo ko.
D'accord.
Doom ji juróo ko. Da ngaa takk janvier, février, mars, avril, mai. Doom juddu. Sharia danaan ah, bu duggoon juin ñu seet de. Jëm juillet. Bu amee 6 mois nag mu am doom, na ci ñëpp noppi, yoonu kenn newu ci. Waaye léeg-léeg liy xew ci société bi, da nga gis ku njaaloog jigéen, ci kaw njaaloo bi ndaw si ëmb, mu bañ a weeru, takk ndaw si ci kaw ëmb bi, ànd ak ndaw si ci kaw ëmb bi, sharia yëg ko.
Effectivement.
Musiba am na. Li am mooy dangaa takk ndaw si fekk mu ëmb. Xamoo woon ne dafa ëmb. Laataa ngay ànd ak moom, te ànd ak moom wéet gi rek la ñuy wax, wéet gi. Wéetu goog ndaw si, ñu yëg ne ndaw si dafa ëmb, sharia tàqale seen diggante. Ñu ne nañ ko bàyyi mustabra atu mina dinaara, dafa laablu ci njaaloo. Bés bu setee am doom, bu la neexee bisu ngénte la, amul li ñaan 40 jours.
Mais foofu nag dañuy wax ne 40 jours wala ba mérite bi jeex nga door am droit takk.
Amul. Bis bu ndaw si amee doom, sariya nee na la bu la neexee ñu may la ko ca maternité ba. Balaa faa génn.
Kon de xanaa looy aada la kon. Du diine.
Ñenn ñuy wax 40 jours waaye du texte.
D'accord.
Léegi nag bu fekkee ne ndaw si takk nga ko ci kaw ëmb bi, moo xam yow la, moo xam keneen la. Léeg-léeg nga dégg ku naan bu fekkee ëmbaloo ko la, waaye ñoom ñaar ñëpp a yem. Moo xam ëmb bi ci yow la bàyyee ko, wala ëmb bi ci jeneen waaye la bàyyee ko. Nga ñëw, moo xam xamoon nga ne ndaw si dafa ëmb wala xamoo ko woon, nga takk ko ci kaw ëmb. Ndaw si nëbb ko. Nga ànd ak moom ci kaw ëmb bi. Ñu toog 4 mois doom juddu, charia dafa tàqale seen diggante, ngeen xaraam araamu dappati ko. Amatul bàyyi ba ndaw si wasin ñu may la ko, dootu leen mën a tee takkante ba ilaa yawmi diini. Moom la ñuy tuddee tahrimu ta'biid, araamu dappati ko. Mais mën nañu ne mais foofu lu ñuy balaame waa ji, waa ji yëguloon dara, ndaw si moo ko nëbbu.
Waaw, man kay loolu moom mu jaaxal.
Mooy xel ci diine, xel àttewu diine, dañuy génnee xel ci diine. Te heure boo ñëwee utiliser sa xel rek, am keneen ku utiliser xelam. Léegi wax nga ma loolu, man it ma utiliser sama xel ne mais waa ji xamu koon, mais ndaw si xam na ne xamoon na ko moom. Kan mooy ëmb te du ko xam? Léegi nga jàpp ne waa ji rek la ñuy xañ ndaw si, ndaw si tamit nga teg ne sariya du ko xañ waa ji. Moom mi xamoo ne dafa ëmb ba noppi nëbbu ko, nangu ñu takk ko ci kaw ëmb.
Ah, fii de bu nga xam ne sutura.
Ah?
Sutura.
Waaw, sutura lan? Suturaal sa bopp kay weesuwut. Nga bàyyi ba set ñu may la ndaw si. Su fekkoon sutura kese la doo njaaloo.
Ah.
Ku bëgg sutura ci boppam du njaaloo. Njaaloo moom xaawi sa sutura fa la yem. Léegi loolu nag foofu la doomu rëbboo di duggee.
Léeg-léeg sàcc raw am na, waaye sàcc ñu jàppale it am na.
Waaw. Tey ci tukki nekk bitim réew, bàyyi fi soxna. Soxna si xëy rek ëmb. Sariya naan yoonu kenn newu ci. Ñu naan non, def na fa kat sariya ne ba 10 ans moo xam ëmb mën naa am 5 ans, sariya nangu ko.
Mais oustaz, loolu bu attention oustaz, loolu bu nit yi tukki woon tey dem fële ci Italie toog fa 2 ans, 3 ans, ndaw si ëmb ci gannaawam.
Sariya nee na ko yaa moom doom ji.
Kan moo koy moom? Ki nekk fële?
Waaw, ka nekk Italie.
Loolu oustaz, gars yi duñ ko nangu.
Gaayam man damaa wax li gaa yi nangoog li gaa yi nanguwul, may wax li Yàlla wax, nga naan ma gaa yi duñ ko nangu.
Oustaz.
Gaa yi buñ ko nanguwul ñoo wax.
Kon xam naa oustaz kon nel.
Yan gaay?
Gaa yi.
Gaayan.
Ah, gaa yi rek.
Xanaa du jullit ñi?
Gaa yi.
Ah déet, bu dee jullit ñi moom bu Yàlla waxee dañ naan tekk, sami'naa wa ataanaa rek moo ciy topp. Dégg nañ, topp nañu.
Est-ce que ñun ñu ngi dundee diine d'abord bala ñu wax loolu?
Waaw, léegi ñu bañ a dugg kon ci lu diine wax, buñ dundeewul diine. Lii moom diine ko wax.
3 ans, 5 ans mu fekk mu ëmb.
5 ans sharia nee na ko doom ji. Xanaa xamoo ne sax waxuma la.
Bu ma la fekk ci kër ga sax la koy njëkk a wax, da koy woo téléphone ne la bu ma la fekk ci kër ga.
Sharia d'accord na ne mën na koo bàyyi moom ba mu nekkee ak ndaw si.
Waaw.
Diir boobu noonu mu ànd ak moom. Sharia gis na ne mën naa denc ndaw si njaaloo de. Waaye gis na ne 5 ans ndaw si mën na koo toog denc ko ëmb. Ndax Yàlla moo ne wa yaxluqu maa laa taalamuun, maa mën naa bind lu ngeen xamul. Ñu ne maa laa taalamuun nag yemul rek ëmb dafa siiw rek ci 9 weer. Mais léeg-léeg nekkoon na fi coow ci jamono ku ëmb un an ñu nekk fii coow li bari.
Waaw.
Ma leen mais ëmb ba 5 ans ñuy coow ci un an.
9 weer a ci siiw rek, mais Yàlla tënkuwul ci 9 weer. Fan la wax ne ëmb 9 weer la?
Ah, moom lañ tàmm gis.
Imaam Malik 3 at ak lu topp la ko yaayam ëmb.
Imaam Malik de.
Waaw. Ak yeneen i fóore bi ma ci defee waxtaan, indi naa ci ñu dul jeex. Wan leen ne ñenn ñi nekk nañ seen biiru yaay ba sax bëñ soog di juddu.
Fii ku fi juddoo ak bëñ boo moytu oustaz ñu tam la.
Fii nga wax. Waaye fii fan ba tey rek dama naan fan.
Fii Sénégal.
Waaw, ba tey.
Fii ku fi juddoo ak bëñ, oustaz.
Ku la tam sariya dóor ko yépp lu ci seen yoon.
Sariya nga wax, ay fii duñu attoo sariya de. Waaw. D'accord.
Léegi yooyu noonu dafa mat di bàyyi xel. Waa ji nag bu jógee Italie ñëw ne doom ji juruma ko, sariya ndaw si ne ko yaa ko jur. Ah, sariya ne leen kaay leen nag. Léegi waa ji ubbi nga bunt bu garaaw nag. Ci ñu xañ la ndaw si, xañ la doom ji. Rëbboo moom bu xasee am.
Waaw.
Yaa ak ndaw si confiance jeex na fa, da ngeen di tàqalikoo te sëy ba du nekk fayle.
Ba abadan.
Ndaa da ngeen di tàqalikoo, du nekk paseem fayle.
Ce qui veut dire kon doom jooju moom du doon, moom du dondati ci
Doomu rëbboo du doon. Beneen bi mooy doomu njaaloo.
Du doon baay bi.
Ah.
Bu nekkee ne yaay ji moo yore alal nag, est-ce que dina doon yaayam?
Rëbboo buñ nekkee rëbboo la.
Waaw.
Waaw, mën na doon yaay ji, yaay ji moom moo ko jur ak lu mën ci am moom yaay ji.
Ok, boobu leer na.
Moo ko jur. Léegi beneen bi mooy ci ñi dul doon doomu njaaloo boobu nag mooy indi coow li.
Waaw, mooy daj dëpp bi de.
Danañ ci ñëw. Teel point boobu kon ma jàll, danañ ci ñëw.
Jàllal.
Juróom-ñaareel bi ci borom misbaax indi mooy taxaaluful adyaan, ñaar ñu bokkul diine. Majuus bi ak nasaraan bi, nasaraan bi ak jullit bi, taxaaluful adyaan yooyu, wuute pas-pas yooyu dana tee duñu donnante. Léegi rek maa ngi ciy waxtaan ak Sëriñ Fàllu bi ñuy ñëw. Mu ci indi yu am solo di ko ci leeral ci takk koo xam ne du jullit, comme jullit bu takk chrétien.
Ah, mais pourtant yéen da ngeen di wax diine mu axlul kitaab dagal na nañu ñu takk ci ñoom.
Waaye daganalul ñu donn ci ñoom. Takk gi moom dagan na, waaye donn moom du fa am.
Xam naa ne bu ma ko tegee sax du ma waxee di nga mën a ci xel nga ko teg, parce que tubaab day wax ne la foi est au-dessus de l'intelligence, ngëm moo toog ci kaw xel, ndax xel bu toogoon ci kaw ngëm rek boo motul nit.
Yaa yéen a ko wax.
Tubaab moo ko wax. Mu ne la foi est au-dessus de l'intelligence, mais xam naa ne oustaz, lan moo tax mu ne axlul kitaab mën nañu takk ci ñoom, boo xam te kiiwul te mënuñoo dondante ak ñoom?
Yéen a ko wax. Ndax da ngeen bokkul pas-pas. Yaa ne ahlul kitaab ne muslim.
Waaw.
Jullit ak ku dul jullit, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ñaari milla du ñu donnante. Ñaari milla. Dafa am yoo xam ne sharia mayee na lii fa la yem. Tey man nga takk ki nga xam ne mooy ahlul kitaab, du julli xam nga, te sharia bàyyi ko ci pas-pasam boobu, sëy ba du tas ci ñàkk julleem. Sëy ba du tas ci ñàkk julleem. Sariya bàyyil na la ndaw si nga man koo takk en tant que nee na gëm na Yàlla. Waaye bu gëmul Yàlla moom doo ko mën a takk. Comme jullit bi nga xam ne fekk na koy jaamu jant, kooku bokkul ci ahlul kitaab, doo ko mën a takk. Waaye kii nee na gëm naa Yàlla, gëm naa Isa, gëm naa Yàlla, gëm naa Muusa. Shariatul Muhammad yi danaan garaawul, mën nga koo takk. Waaye bu buntu donnante dukkee na dañ koy tëj. Sëñ Fallou mi ngi ma ci leeralal lu am solo, domaine am la. Tey bu fekkee loolu dafa am, ñu am njaboot, njaboot gi ñi nga xam ne majeur aguñ ci, ñooñu dañ leen di ajal, dañ leen di taf ci seen baay, ñu donn seen baay. Ñu donn seen baay.
Njaboot bi nga xam ne majeur aguñu.
Majeur aguñu.
Ci ki nga takkoon te bokku leen diine.
Te bokk leen diine. Dañuy donn seen baay.
D'accord.
Ñi majeur agul, ñi majeur ñu laaj leen ñoom fan ngeen bëgg a féete. Bu dee dañ ne seen yaay, ñu donn seen yaay bu faatoo. Bu dee dañ ne seen baay, duñ donn seen baay. Wala bu dee dañ ne seen baay kon lañ féete, ñu doon seen baay bu faatoo, duñ mën a doon seen yaay. Bu dee dañu ne seen yaay lañ féeteel, ñu mën a donn seen yaay, duñ mën a doon seen baay.
Booy, est-ce que duñu xool bu nekkee ñi nga xam ne majeur na, duñu xool ku ëpp alal, bu dee yaay jee ëpp alal?
Ñoo xam ku ñuy xool, kuñ tànn daal sariya ne ko féeteel foofu. Yooyu yu mat di waxtaane la ci jamono.
Effectivement.
Pour nit ñi di ko bàyyi xel. Diine mi la may nga takk ci tamit moo la tere lële.
Ah, munoo ñëw nag ni diine may na ma lii, damay jël lépp.
Ah, man de foogoon naa comme que diine may na la ko rek, mën nga jël lépp moom, doon beeg lépp.
Waa déet, may nañ la sens aller bi, mais sens retour bi ñu tere la ko, interdit la. Léegi nga ne man gannaaw may nañ ma bii, damay jël bële. Mais dañ ne la bii man nga dem, mais bii dañ ne la sens interdit la.
D'accord.
Kon taxaaluful adyaan fala tawaaras bayna muslimin wa kaafirin, laa yatawaaras bayna muslimin wa kaafirin wa bil aksi, diggante jullit ak yéefar, wala bayna yahudiyin wa nasraaniyin wa bil aksi, yahuut ak nasaraan, ñoom ñëpp doon nañ ci du jaam. Yooyu yëpp mu tënk ko ci wa yumnau l irthu bi wasfi riqi wal qatli amdan aw bi shakki sabqi aw adami istihlaalin aw liaani kaza zina taxaaluful adyaani. Noonu ko borom misbaax indee, borom muqaddimatul izziya noonu la ko indee li jamaatil azhariya, Abil Hasan Aliyun Maliki Asazili taalif ko ne yamnau miraasu ixtilaafu diini fala tawaarusa bayna muslimin wa kaafirin wala bayna alyahudiyi wa nasraani wa riqu fala yarisu raqiqu wala yuras wa ma maata anhu fa huwa li malikihi walqatlu fala miraasa liman qatala muwarrisahu amdan wa intifaau nasabi billiaan fa yanqatiu tawaarusu bayna almulaan walwaladi faqat wa istibhaamu almutaqaddim walmutaaxir fi lmawti kama ida maata aqaaribun tahta hadmin mathala. Noonu ñu ko waxee, noonu la ko borom muqaddima indeewaat, wane ne wuute diine day tee doon diggante jullit ak yéefar, diggante yahuut ak nasaraan. Njaam day tee doon sangam. Keneen tamit du ko mën a donn moom jaam bi, donte amoon na ay mbokk, mbokk yi kenn mënu ko cee donn. Wama lépp loo xam ne nii maata faatu na anhu, bàyyi ko fi moom jaam bi, fa huwa moom loolu lépp li maaliki yi, ka ko moom, sangam moo ko moom. Ak ray tamit, ki ray fala miraasa liman qatala muwarisahu, ki nga war a donn wala mu war laa ki nga war a donn nga ray ko, dootoo ko mën a tee donn. Bu dee rayu tayeef la, bu dee njuumte diye ja doo ca donn. Beneen bi mooy dàq askan, juruma ko, rëbboo am doom jooju noonu le du la mën a donn, doo ko mën a donn. Donnante day dagg seen diggante. Ku ñu ñëw ne la mënoo ko donn, yow it kooku mënulaa donn. Ak it leer amul ci kan moo njëkk a faatu ci ñaar ñii ak ci mujj faatu, mooy li ñu wax léegi.
Mooy li ñu waxoon sànq, waaw.
Ci lakk ak màbb ak labak yu ni mel. Donnante foofu du fa am. Léegi nag bi nga xam ne moom moo ci ëpp solo. Gannaaw bu ma la bàyyee nga ko amee, boo amee looy commentaire ci li ñu wax.
Li may commentaire ci bi ñu wax, bi nga xam ne moo ëpp solo mooy doomu njaalo boobu ñu ne wax, am ñu ne day dond, ñi ñu ne dond, mais balaay booba, lan moo tax nga ne test ADN amul?
Du diine. Am na, dama ne am na, waaye du diine laa la wax, waxuma amul de. Dama ne la test ADN du diine.
Ah, mais xam-xam indi na ko de.
Waaw, du lu xam-xam indi lu nekk diine jël ko.
Autopsie nag?
Autopsie mooy lan?
Autopsie, par exemple, nit dina dee, du ñu xam lan moo ko rey, ñu yóbbu ko hôpital, xotti yaram bi, càmbar ko pour xool lan moo ko war a rey.
Waaw, mën nañ koo xam, mën nañ ko bañ a xam quand même.
Waaw.
Waaw, du moom itamit du 100%.
Ah, mën nañu wax ne ay dóor a ko rey wala dañ ko posone.
Ñoom jàngkat yi, ñoom ñi indi yooyu yëpp nee nañ la attention, benn du ci 100%. Amul kenn ku ne la test ADN 100% la. Jenn waaye nga nekk ca Amérique, am ñetti doom fii ci Sénégal.
Waaw.
Mu dem ambassade, ñu def test ADN, ñu gis ñaar ñi, kenn ki gisuñ ko.
Waaw.
Te wóolu na jabaram, ndaw si mën naa war ci kaamil ne moo ko jur, mais test ADN ne ko juróo ko. Léegi koy jox dëgg, ndax test ADN ngay jox dëgg wala ndaw saak waaja ngay jox dëgg? Du 100%. Léegi lu dul 100% nga xam ne xel rek nangu na ne du 100%, ñu bëgg diine tënku ci. Keroog maa ngi dégg waa ji di ko layoo naan gannaaw test ADN ñëw na xam-xam.
Waaw.
Ki nga xam ne moom moo njaaloog jigéen, mën nañoo xam ne moo ko juram juru ko.
Ah, mais xam-xam
Mais njaaloo nekk, ki njaaloo nekk ñu jàppee ko kuy dox ci mbedd mi dajee góor gu nekk mën ko jox boppam. Ku ne maa ko jur, dëgër fit rek la ci yóbbu. Munu laa wóor ne yow yaa jur ndaw xale bi, wóoru la. Ndax ndaw si sariya danaan dem na ba am fitu jox boppam génn góor, mën na koo jox keneen.
Waaw.
Ñàkk honnête googu mu ñàkk honnête ak ñàkk yem googu mu ñàkk yem ci génn góor. Moo tax charia ne ko gannaaw doomu njaaloo ngi indi moom duñ ko ci jox kenn, ndax mën ngaa jox sa bopp ku ne. Waaye charia gis nga tëjul bunt yëpp, dane mën naa doon mais ndeyam moom ak koo mënti àndal moom yaay yaayam mënu la am ñaari yaay. Mais mën naa am fukki baay. Charia ne naa dàq ñëpp, xañ ko ñëpp. Ndax li sariya tere woon ne la bul ko def muy njaaloo, nga ñëw def ko ba noppi, sariya kon mënu la basé wu di la joxaat benn légitimité ci nga ne kii moom mooy bàyyi xale bi, sariya di ko nangu.
Waaw, lan moo tax par exemple ñoom suñu waxee ne doom bi nga xam ne judduwul ci sëy, doomu njaaloo, dafay doon, dañ la indil ay addis, indil la ay texte fu ñu ko waxee wala ñu ne.
Moo tax nag ma bëggoon mu ñëw. Lan moo tax waa ji ñëwul ki ko waxoon?
Non, mais woo naa ko, mais après dafa ma ne dafa nekk ci ay yitte pour que ñu mën a kii. Mais am na ñeneen ñu ma woo, ñu ne ma tamit lii waa ji wax nañ ko gëstu. Parce que bu ñu
Keroog kay maa ngi dégg ñuy wax ñëpp di wax naan li muy wax ci xam-xam la. Man leen ban xam-xam?
Waa déet, mais oustaz, est-ce que yaakaaroo ne aussi mbir mi waruñoo toog rek ci weddi ko parce que nee nañu téere naa, xam nga école yi dañoo bari oustaz. Déjà à part ñeenti écoles yi nga xam ne ñoo ci gën a siiw, Malikiti, Shafi, Hanbal ak ñi ak kii, mais bëri na yeneen i école. Est-ce que ku ci nekk mënu la indil texte, indil la ay thèse, ay hypothèses yi nga xam ne wax nañ ko ni fii doomu njaalo dina war a dond parce que ñu ne l'enfant n'a pas demandé de naître, ñu ne dañ koo indi àdduna, moom taamuwul pour judd. Waaw.
École yi dañoo bari te wuute, oto yi dañoo bari te wuute, waaye yëpp bokk pono di.
Mais am na ay pneu 4x4, am na ay pneu 8x8 oustaz.
Yëpp ñuul.
Waaw.
Kenn du ci am pono vert.
Ah, jàmm jamono.
École yi li muy bari
jamono mën na dox, gars yi defar ay pneu yu xonk.
Àggaguñ fa.
Waaw.
Buñ fa yeggee nag ma indiwaat beneen misaal.
D'accord.
Waaye oto yi li ñuy bari bari pono yu ñuul.
Waaw.
École yi tamit li muy bari bari dafa am yoo xam dañ cee dëppoo.
Waaw, léegi yow ñi nga xam ne dañ ne doomu njaal day doon, ban idéologie nga mën a indi ak ban texte nga mën a indi pour convaincre nit ñi ne doomu njaal du dond, mu ngi nii leer? Ndax man dinaa dégg léeg-léeg ngeen di wax Xalil wax na téere, Xalil wax na, mais oustaz Matar Sarr bu ko neexee mu bind ab téere wesaare ko ci àdduna bi, man ma jàng ko, ma ne Matar Sarr wax na lii, bind na lii.
Waaw, jërëjëf. Loolu sax keroog dégg naa nga wax ko.
Waaw.
Ma leeralal la ci balaa maa jàll ci li ma bëgg a wax.
Leeralal ma nga.
Xalil du Maxtaar Sarr.
Waaw.
Du baay, du moroomu baayu Maxtaar Sarr. Du moroomu maamu Maxtaar Sarr.
Waaw.
Donte nag la mu wax yëpp 100% du lu nekk. Waaye 98 virgule wala 99 virgule nangam pour cent teg nañ ci loxo nangul ko ko.
Ci Xalil.
Waaw.
Waaw.
Dafa am téere yoo xam ne daf di téere yu ñu ne yu ñu validé. Am téere yu ñu validé wul. Téere yi ñu validé nag ay maraaja la ci sharia, ay delluwaay la. Téere yooyu boo ñëwee dàq ko rek xotti nga ijma, maanaam li ñëpp dëppoo. Dafa am téere yoo xam ne borom xam-xam yi ñoo ñëw càmbar ko ne yii moom validé wul. Kenn du ci basé wu, kenn du ci référencé wu, ndax kenn nangulu ko xam-xamam. Xalil moomu nga tudd ci ñu nangul xam-xamam la bokk. Masala mi mu ubbi yëpp nekkul dañ cee d'accord, mais 99 virgule nangam pour cent d'accord nañu ci. Léegi nag ki nga xam ne moom moo jàngi fële ñëw am tuuti xam-xamam, bëgg a tollale boppam ak ki nga xam ne comme mi ngi mel ne rek ku am benn nu mu tuddati BFEM. Ñëw di bëgg a tëkkale boppam ak ki am doctorat naan mën naa weddi lu mu bind. Mais foo koy teg?
Ah, mais la chose la mieux partagée, c'est l'intelligence de.
Ba tey.
Parce que suñu degré d'intelligence, suñu degré de réflexion tolloowul.
Waaye ci xel kuy àtt nii ci xel.
Ah.
Moom danaan non non non, kooku moom tolloowuñ ndax këre moom jaar na ci fi mu toll ba jàll.
Mais Oustaz, xamul tax ma wax loolu.
Soog di indi leneen.
Xam nga boo xoolee am na ñu bëri ñu jàng ci téere Darwin. Xam nga Darwin mooy c'est un Britannique, philosophe la. 1802 1882. Xam nga dafa waxoon ne nit ci golo la jóge. Ba ñëpp gëm ko. Am na ñoo xam ne jàng nañu, nekk ay borom xam-xam, ñu leen topp. Ñoom hypothèse boobu la ñu jàppoon, mais dem nañu ba jamono dem, borom xam-xam yi gëstu, ndekete nit jógewul ci golo.
Waaw, loolu mën na nekk di, loolu am na di.
Waaw.
Waaye nag doomu njaalo moom jamono du dem ba indi borom xam-xam bu ne mën naa doon. Ma delluwaat ci masala mi ba tey. Darwin nag golo ci nit ak xam-xam yooyu yëpp, philosophie ak yooyu yëpp weddante ci seen biir, mais bii moom.
Waaw. Ah, ñoom. Waaw.
Waa ji ma ne la amul fenn fu dëgër, du aaya du xadiis bu mu mën a indi. Te lancé naa ko défi. Na indi benn texte bu wér, waxuma mu may falsifier. Dégg naa keroog mu ne ci li ma jot a for ci waxtaan bi.
Waaw.
Na Yàlla bi mu ne yuusikum laahu fi awlaadikum, seen doom ne séparé wul benn doom. Ah, laaye jooju noonu. Ci ma jot a for ci yim référence wala bokk. Am na bi muy jeexal ku woote wax ko xadis, mu ne problème yi mooy xadis bu fekkoon wér na kon coow du bari, mais est-ce que wér na?
Mais léeg-léeg ngeen di da ngeen di wax ne am na addis yoo xam ne wérul.
Ah, am na yu wérut.
Waaw, mais ñun nan la ñuy xamee, ñun ñi nga xam ne xamuñu dara,
Déet, yéen du ngeen ko mën a àtte, ñi jàng xadiis a koy mën a àtte.
Kay bàyyi, nan la ñuy xamee hadis bu wér ak bu wérul?
Dañoo authentifié yëpp ba teg.
D'accord.
Xadiis yi wér, wan nañ, wane nañ ko, yi wérut wane nañ ko. Yi ñuy jëfandikoo wane nañ ko, yi ñu dul jëfandikoo wane nañ ko. Yooyu ci ay texte la ne.
Mais est-ce que Matar Sarr Mënul jàng ba xam-xam yóbbu ko benn degré bi mu ne hadis bii ñu validé bi mën.
Da nga naan xadiis bi wér na. Mais day indi ay argument.
D'accord.
Da nga naan xadis bi wérut, ñu ne la ah, nga ne diwa ko solo. Seex Faala su ko solo. Jëlee ko ci Maxtaar Sarr, Maxtaar Sarr jëlee ko ci Fallou Cissé. Fallou Cissé jëlee ko ci diw diw. Léegi nag ñuy seet, yow nga dem ba gis ci Maxtaar Sarr benn sikk boo xam ne ñeneen ñi waxoon ne xadis bi wér na gisuñu woon sikk boobu, ñu ñëw ne ah, kon boog moom la mu waxee dëgg. Bu dul loolu doo ñëw ne wér na rek te amoo lenn lu ci nekk. Yooyu jaxasewul kenn de. Ñi bëgg a jaxase nit ñi ñoo naan waaw, kii day ñëw naan wér na, kii ne wérul. Te déedéet, ku ñëw ne wér na dafa am foo teg, ku ñëw ne wérul dafa am loo indi ñu nangul la ko. Mais nag ki nga xam ne moo bëgg a réeral nit ñi, bëgg a indi yu bees, mooy ñëw ne la waaw, hadis yi moom dafa bari am yu wér ak yu wérul, mais loolu waxu naxa saxandang la.
Léegi ce qui veut dire que daal doomu njaalo moom du doon.
Doo doon nu.
Waaye léegi moom mën na nekk imaamu jàkk.
Waaw, dañ koo sib.
Ah.
Dañoo sib ak jiiteem, mais mën na koo doon. Waaye sib nañ ko. Sib nañ ko mooy dañuy bañ lépp lu ñuy xeebee li imaam. Sharia daf koy bañ. Moo xam feebar la, yàq la buy tari, nangam ak nangam. Yooyu da di sikk yoo xam ne gannaaw mën nañ cee xeebee imaam rek ñu bàyyi ko. Léegi nag gannaaw nit mën naa topp ci ginnaaw kii naan doomu njaaloo la. Moo tax shariatul muhammadiya sib jiiteem. Waaye doomu njaaloo du donn, te maa ngi ñëw ci référence yi.
Waaw.
Ibnu Abdul Barri, ku ñëpp xam la ci madhabu Malik, moo def atamhid li maa fi Muwatta min al asanid. Muwatta bu imaam Malik la ñëw sarxu ko sarxu bu toll ne ñay. Ca juróom-ñeenteelu xaajam ca sarxu ba, page 190, la wax ni anna walada zina fi l islaami laa yulxaqu bi daani bil ijma. Doomu njaaloo moom ci biir lislaam dee su ko askanale kañ na mooy baayam, mu ne loolu dëppoo moo ci am. Boo demee ci say xay ni muy Buxaari ak Muslim, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fay wax ne al waladu lil firaash wa lil ayli xajar. Bu fekkee ne sëy dafa am, doom juddu ci, doom jooju de baay jaa ko moom, keneen ku ñëw ne maa ko jur, sharia danaan la perte nga. Walil aahiri, ka njaaloog ndaw sa, alxajar, kooku moom dañ koy jàppee ku perte. Imaam Nawawi ne al aahiru mooy addaani, ki njaaloog ku jigéen. Li yenent bi ne wax ne alxajar, arab dafa baaxoo di wax jenn wax, bu waxee lahul xajar, tey ñu ne diw, nga ne ah, kooku de lahul xajar, xeer la am. Maanaam li muy tekki mooy amul dara. Façon boobu arab di waxee la yenent bi utiliser, wax ne ki njaaloo ku jigéen ki moom perte na, waaye ki may ndaw si moom am na doom, kooku doom ja ca moom lañ koy yéegal. Keroog wax naa li ma jot a for. Nee na ñiy wax doomu njaaloo duñ doon yëpp, ci xadis bi la ñu sukkandiku. Te xadis bi mi ngi doon régler problème mu doomu rëbboo. Doomu rëbboo.
Waaw, doomu rëbboo.
Waaw. Gis nga kële nga xam ne moom moo juddoo ci biir sëy bi, sharia ne baay jee ko jur, kooku doomu njaabal lañ koy tuddee, Ibnu zanim. Moom dama yaakaar ne dafa reerutoon ba suur, xëy na caameen la, di jaawale Ibnu zina ak Ibnu zanim.
Ibnu zina ak Ibnu zanim.
Ibnu zina mooy doomu njaaloo, Ibnu zanim mooy doomu njaabal.
Waaw.
Doomu njaabal ci biir sëy lay juddoo.
Léegi lan mooy defen doomu njaabal ak doomu zina boobu?
Doomu njaabal mooy li ma la wax léegi. Ki nekk bitim réew bàyyi fi soxna, soxna si dem ànd ak geneen góor, xëy na moo xam.
Waaw.
Ba doom juddoo ca.
Waaw.
Sharia ak kooku baay ja la koy jox, mais doom jooju Ibnu zanim la koy tuddoo, la koy tuddee. Dana donn baayam, baayam dana ko donn.
Ah, mais est-ce que kon kooku waxul, mais est-ce que loolu tamit du njaalo boobaa?
Njaabal la, bokkul ak njaaloo. Njaaloo du juddoo ci sëy, doomu njaaloo.
Kon da ngaa
Doomu njaabal mooy juddoo ci biir sëy.
Kon dafa am luy duuf ak liy neew yi bokkul.
De waa kay, dafa mel ne nag ñaar yooyu la doon jaawale moom.
D'accord, kon leer na léegi ci man.
Ki dugg ci biir sëy.
Njaabal.
Jigéen.
Doomu njaabal.
Njaaloo ak góor geneen am ca doom. Baay ja bu ko accepté, kooku dana donn.
Ci biir sëy bi la, bokkul ak doomu njaaloo ji juddu ci biti sëy. Doomu njaaloo du juddoo ci biir sëy, mais doomu njaabal nag mooy juddoo ci biir sëy. Mooy ibnu zanim. Léegi nag ba baay ji taxaw ne juruma ko nag, doomu rëbboo soog di dikk nag, ñàkk doonante mën a dugg si. Waaye ci biir sëy bi la. Ndaw si dem ànd ak geneen góor moo xam. Doom juddu ca, mooy comme li nga wax léegi ne waaja mooy wax jabaram ne ko: boo gisee geneen góor ànd ak moom, doom ju judd ma mën a ngénte. Sharia Doomu njaabal la koy tuddee foofu.
Moo leen ngénte. Ñoom ñëpp mu ne moo leen ngénte, dañu naan papa ma naan aha te ma naan te ma xam ne
Da leen di donnu, dañ koy donnu, yoonu kenn nekku ca. Ëllëg Yàllaa koy atte, sharia du ko atte. Ëllëg Yàlla moo koy atte ci bàkkaar boobu noonu le mu toggoo ba noppi teg ko jigéen. Yàlla dana ko atte, daan bu rëy dana tegu ci kanam, ci kawam ëllëg ci kanamu suñ borom tabaaraka wa taala. Mais fii ci àdduna moom sharia danaan ko sama yoon nekku ci.
Ah, ñoom dañoo dégg ne kat dañ naan nit ki boo ko suturaalee bis yow mu xiyaam Yàlla dina la suturaal.
Waa ci ak yiñ koy suturaal ak yiñ ko dul suturaal. Waaw, doo suturaal nit kuy njaaloo ci kaw nga ne ko kaay ma takk la, aw ma lu ma mën a ànd ak yow, mais de dem indi doom ma koy ngénte. Danga koy suturaal ci lu lay jural safara. Nga koy suturaal.
Ah, mais daal di affaire bi dafa mel ne daal mariage contractuel ba ñu fi gars yi doon wax contrat ci mariage une bon mën nga takk nit ci Temporel xaw ma.
Mariage temporel.
Takk ko ci 2 minutes wala ci 5 minutes, bu ngeen àndee après nga wàcc ko, keneen mën na koo takkaat ci 10 minutes ak 15 minutes, te ku ci nekk da lay indil ay kii bi. Man des fois damay dem yaa ma ne man kon xaw ma gars yi fan la ñuy rootee.
Waaw, dafa am ñuy rootee fu jub, am ñuy rootee fu jubut. Ku ne doomu njaaloo day doon moom fi nga rootee jubut. Te yooyu yëpp bëggoon naa moom mu toog, ndax fi mu foree wax jooju am na fu ma ko gis. Ne xam naa waa ji fii la foree wax ji.
Mooy fan?
Ah, danaa ci ñëw.
Fan la ko?
Am na yoo xam ne danga ko fanaanal la.
D'accord, kon oustaz, ma fàttali rek yéen a ngi déglu seen rajo Convergence FM, la première rajo panafricaine, 103.9, di émettre fii ci Bourguiba, immeuble Lambert. Ki leen koy présenté di Cheikh Fall. Tey ñu dalal ima oustaz Makhtar Sarr di borom xam-xam di seen émission Gindi ma. Ci kanam tuuti xam naa dinaa tijji buumu jokkoo bi, mais balaay boobu oustaz, xam nga émission Gindi ma bu ñu ko indee te ñu bëgg di gindi askan bi. Parce que léeg-léegi di nga dégg ay masala yoo xam ne nit sax dina nekk ci télé wala ci rajo di firi, ñu laaj ko benn masala, mais comédie la koy tontoo. Du ko tontu daanaka. Nga gis keneen mu tontu ko beneen façon, nga gis ñu koy jëfe fekk ñu ngi ci erreur. Te dañu wax ne kon ñi fee war a faj nit ñi, bu ñu feebaree, ñi feebar fu ñuy fajo?
Kenn xamul, xanaa ñu dee.
Ah oustaz, léegi doomu njaay boobu nañ ko leeral. Maa ngi nuyu sama góorgóorlu Mayram bu baax ak Fatima ak Titi.
Xam nga dafa am salaf bu wax ne inna diinana mabniyun ala naqli laa ala munasabati al aqli. Diina ji dañ ko tabax ci ay texte, mais du rafet, du lu rafet ci xel. Boo waxee da ngay indi texte. Ki jàngut du àtte de, mais dañuy laaj ñi jàng. Ki weddi indi texte. Ñu bàyyi ñi jàng àtte ñaar ñi wax. Boo ne doomu njaaloo dana doon, indil sa texte. Te asdaqul xadiisi kitaabullah wa xayrul hadi hadiyu Muhammad. Dag naan alquran moo ne texte bi leer, wala nga ne xadis moo ne texte bi leer, wala lu ci leerul borom xam-xam yi leeral ko, nga ne diwa wax ak diwa wax ak diwa wax, mais man paa man nii laa gisee. Yow sa gis-gis dafa tuuti, ñu xeeb ko lool. Au lieu que ñu jël gis-gisu imaamu Malik teg ko ci sa kaw gis-gis.
Ah waaw, foofu imam gis-gisu imaam Malik moom kenn moom mooy féete kaw gis-gisu ñeneen ñi.
Waaw, léegi nag foofu la jàngkat yi àttee ñoom. Man mën naa ñëw rek ne man lii laa gis. Mais keneen koo xam ne man li mu jàng moom la mu xam moom jegewul jegewaat la ma xam. Mais duñ jël suñu xalaat bu xeebu bu tuuti ci niveau bu faible bi, di ko dàqee wax ju rëy jëlee ca niveau bu kawe bale. Bu ñu delluwaatee ci doomu njaaloo, borom xaasiyatu saawi ala sharxi saxiir dafa wax ni ndoxum njaaloo dafa yàqu, ndox mu baaxut la. Mu ne walisa laa yulxaqu bihi, loolu moo tax laa yulxaqu bihi walad, duñ mën a adressé baay ji ne moo jur doom ji.
Waaw.
Waaw, borom tabyinul xaqaayiq ne wa yarisul walad wa yarisu walad waladu zina wa liaan bi jihatil ummi faqat. Ñaari doom yi, doomu njaaloo ak doomu rëbboo, danañu donn waaye seen ndey kese. Ndax li anna nasabahu min jihatil abbi munqatiun, kon falaa yarisu bihi, wa min jihatil ummi thaabitun fa yarisu bihi ummahu Wa ixwatahu min al ummi bil fardi la xayr. Lu taq ci baayam dafa dog. Sariya xamul baayam, amul këyit, amul adresse, amul fuñ ko mën a identifier. Ci côté baay dafa réer. Ndax ndaw si bu demee ba accepté jox boppam génn góor, mën na koo jox 10. Sariya nag mënu la ñëw poñe kenn ne ko yaa ko jur.
Ah, sariya moom du poñe, mais ndaay ji mooy poñe kay, ne ko yaa ko jur.
Sariya du ko gëm.
Ah, mais ñu ne fi dañuy wax ne yaay rek moo mën a jàpp nit góor ne ko yow yaa jur sama doom.
Waaw, mën na ko wax. Waaye comme mën na ko wax ci biiri wolof.
Ci biiri wolof.
Waaye mën na ñëw ci biir, mënula ñëw ci biir sariya ne kii jur sama doom ji, sariya di ko nangu te sëy amut. Léegi nag sëy bu amee, li tax mu am solo mooy identifier nañ waa ji. Maanaam sëy bi am na ay lu leen lëkkale. Léegi nag sariya moom tëdd na, tëddi na. Léegi bàyyi leen ngeen di doxal ba ngeen xëy woo ko nag. Moom sariya moom këyitam yóbbu na ko denc. Ba keroog yéen ñaar ngeen di dencante, doom ju fi am, sariya moom danaan gannaaw takkoon naa sëy bi daal, waa ji yaay borom. Ba ngeen xëy na taxaw naan ko jurumaak maa jur, mu ne wërëb kon mu ubbiwaat beneen phase. Ma indi kayit bi léegi teg ci taabal ji, indi beneen kayit teg. Léegi kayit ba la ñu remplir woon ci sëy bi bokk la bii ñuy remplir ci rëbboo gi. Waaye njaaloo moom, sariya yëgul. Léegi nag sariya yëgaloo, yëgul yéen ñaar seen am relation ba ngeen xëy indil ko doom naan ko doom ji ñun ñoo ko moom. Sariya ne fu ngeen jaar, ku leen jox kayit, ku ko bind, ku ko seede? Ndaw si kan moo seede ne moo njaaloo waa ji moom kese? Kan moo ne maa leen doon surveiller ci génn kër un an, moog waa ji kese, amul kenn ku fi dugg?
Ah, mais loolu mën na am de, oustaz.
Mën naa am, waaye amul ci sariya.
Waaw. Ah.
Mën naa am, waaye amul ci sariya bi.
Parce que
Sariya nag gannaaw mbir yi def ko lënt, ndaw si moom, sariya dana ko woon takkal sa sër, mu woyof sër ba am ku mën a jox boppam. Sariya lam ko tere woon gannaaw def na ko, danaan ko wóolootuma la, loo manti wax gëmatuma ko. Ndax dafa am lu ñu la tegaloon benn baraas nga jéggi ko. Kon léegi amatoo lay, amatoo loo mën a indi, loo mën a teg bañ mën a nangu ne kii kat moom moo jur kii nga ëmb. Ni nga mënee tere def lu ñu la tere ci góor, noonu tamit nga mën a jaaree feneen ak geneen góor def ak moom lu ñu tere. Moo tax mu ne doom ndox moomu dafa yàqu. Mu ne nag bu dee ci wàllu yaay ji moom dana doon, ndax foofu moom yaa ñaari yaay moom. Jenn doom kii mënu la ëmb 4 mois, kii keneen ki ëmb 5 mois. Déedéet, ci benn biir bi lay nekk ba keroog muy wasi. Moo tax sariya ne ko sa yaay moom dana la doon, da nga ko doon. Sa doomu yaay da ngeen doon nante. Sa doomu yaay da ngeen doon nante. Mais sa baay ak lu tax ci moom kañ na mooy sa baay, kooku moom du doon.
Du doon.
Noonu la ko Sawkaani waxee ci Naylul Awtaar, ne xadis bi dikk ci bunt bi dafa tegtale doomu rëbboo du donn. Ni ki noonu tamit deesu ko donn. Mu ne wa kadalika waladu zina wa huwa mujmaun ala dalik. Ni ki noonu tamit doomu njaaloo dëppoo daf cee am. Ibnu Qudaama ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne su fekkee xale bi dafa juddu ci kaw buum, keneen woote woone moo ko jur, kenn du ko askanale kooku woote ne moo ko jur. Mu ne nag beneen wuute moo am ci bu fekkee xale bi dafa juddoo ci feneen fudul buum, mooy doomu njaaloo ji ji ñuy wax dëgg dëgg dëgg, ndax dañ ko askanale ca kañ ne mooy bàyyi moom déet. Fii nag la waa ji foree ay wax ci ñoom Xasan Ibnu Sirin, Urwa, Naxa'i, Isxaaq, Suleymaan Ibnu Yasaar. Ñoom dañoo ñëw ne waa ji bu ñëwee accepté ne moo jur xale bi daal dañ ko koy jox. Ba ci Ibnu Taymiya ak xam-xamam bu bari bi yépp dafa tarxiis ci masala moomu.
Ci masala boobu.
Waaw, Ibnu Taymiya ak xam-xamam bu rëy bi dafa ñëw tarxiis ci masala mi, ne waa ji bu ñëwee daal ne xale bi maa ko jur, mu ne mën nañ ko koo askanale mu donn ko, xale ba donn ko. Ba ci Abi Xanifa ci yenn waxam, ku mel ne Ibnu Qudaama nettali na ko ne moom daal laa ne gisuma daal lu aay ci bu fekkee góor dafa njaaloog jigéen ba ndaw sa ëmb, mu suturaal ko, takk ko, doom ja nekk doomam, loolu daal gisuma ci lu aay. Loolu boo demee ci Mughni page 9, tome 9, page 129, Mi ngi cay dikk. Loolu mooy xolal.
Waaw.
Lii ma wax nii. Waa ji xam naa fi ci ñii la foree waxu. Waa ji bu fekkee accepté na ne moom moo ànd ak ndaw si ba mu ëmb, mu nangu doom ja, kooku da koy doon. Mais ñii kenn waxu ci texte. Xoolal Abu Hanifa ci wax ji dana man daal gisuma lu aay daal, gisuma lu aay.
Gisuma lu aay.
Lan la wax? Gisuma lu aay. Ibnu Taymiya ak xam-xamam bu rëy bi, tarxiis la ci def.
Ah, mais est-ce que keneen tam mënul cee gis lu aay?
Waaw, léegi nag jamaahirul ulama nag, ñoom ñëw ne leen seen lay yooyu dara ci taxawut, indiwu leen aaya, indiwu leen xadiis.
Dajj ko sànni fële.
Fële. Te liñ ko dajjee kat mooy dajjukaay bu dëgër bi. Mooy lan? Da ngeen a ñëw wax rasulullahi, wax seen wax, kaay ñu teg koog waxu rasulullahi. Imam Ahmad génne na xadiis 7002, Abu Daawud génne xadiis 2265, Ibnu Maaja génne xadiis 2746, muy xadiisu Amru bnu Shuayb, moo jëlee ci baayam, baayam jëlee ci maamam, mu ne yonent Yàlla Muhammad dafa àtte ne man kaana min amatin aw xurratin ahara biha fa innahu laa yalxaqu bihi wala yarisu, wa in kaana alladi yudaa lahu huwa yamlikuha aw man iddaahu fa huwa waladu zinyatin min xurra. Yonent bi dafa àtte ne képp ku njaaloo ak jéebéer, muy jàmbu jigéen wala sax gor, nga njaaloo ak moom, doom juddu ca, yonent bi mu ne doom ja kenn du la ko askanale, doonte sax baay ja dafa woote woone moom moo ko jur. Ndax dégg nga wax ji?
Dégg naa ko bu baax kay.
Cheikh Fall, ndax dégg nga wax ji?
Man kay yow rek laay déglu, Oustaz.
Dañ naan Ibnu Taymiya, Abu Hanifa, diw, kaay ñu wax leen ki jàngal ña jàngal ka jàngal Ibnu Taymiya, ki jàngal ña jàngal ka jàngal Abu Hanifa, ki jàngal ka jàngal ña jàngal Ibnu Sirin, Urwa, Naxa'i, Ishaq, Suleymaan Ibnu Yasaar, Hasan, ñoom ñëpp balluwaay bu mag ba mooy rasulullahi. Yenent bi moo àtte ne képp ku njaaloog jigéen, moo xam gor la wala jaam, doom juddu ca nga ne maa ko jur, nee na kenn du la ko askanale, doomu njaaloo la. Doomu njaaloo la.
Kenn du la ko askane.
Déedéet. Te xadis boobu kat ñi authentifié xadis yi, ku ci mel ni Albani, nee na xadis bu rafet wéeruwaay la, ma nga ca saxi bu Abi Daawud, Shuaybul Arnaout, boo demee ci taxqiq musnad bu imam Ahmad, nee na xadis bu rafet wéeruwaay la. Ñu ne Ibnu Muflih ci lii la sukkandiku ne ngirum jamaahirul ulama mooy doomu njaaloo du doon. Loolu benn la ci xadis yi, am na beneen xadis bu ko gën a leeral. Bu ñu demee ba ca kanam, boo ñu ko mayee.
Incha Allah. Mais xam naa ne daanaka waxtaan nañ une heure de temps, te auditeurs yi tamit comme que dañ cee bokk, dañuy obligé rek tijji téléphone bi pour ñoom i tamit ñu participer ndax.
Ak moom i tamit, moom mi waxoon wax ji. Moom it bu mënee participer mu participer gannaaw ñëw.
Parce que kële ñu ngi ko doon jokkoo sax, ndax jéem nañoo jokk, jéem naa jokkoo ak moom téléphone, mais antuwul, ndax dafay sonné rek. Mais su nekkee ne tamit kii na, mu mën na woote ci 88 628 13 13, 88 628 13 13. Xam naa professeur Fallou Cissé tamit suñ ci mënee kii ak moom rek, jokkoo ak moom, ñu daal di ci jokkoo ak moom. Kon Oustaz, daanaka su ma la déggalee li nga wax lépp leer na. Te boo gisee tamit ñu koy def nii pour bëgg a ñu gindeeku rek, moom moo tax ñu koy def. Maa ngi duy Mouhamed Mbaye nekk daara Nourul Huda ak Pa Thierno Mbaye ak Gorgol Mayram, ñu ngi déglu émission bi. Mais Oustaz, bala may tijji téléphone bi sax, xaar leen ku woote nii doo mën a àgg, nañ ma may tuuti rek, une minute, 2 minutes. Xam nga njaalo dafa yaatu, dafa am léegi lu ñuy wax banque de sperme. Xam nga banque de sang am na, mooy fu ñuy denc deret. Mais xam nga léegi am na leneen lu ñu xewal tubaab bi, mooy banque de sperme. Mooy ay nit ñoo xam ne dañuy joxe seen maniwu, ñu def ko ci ay butéel, def ko ci ay kii. Léegi forme nit kooku nag dañ koy photo, yaa ngi dégg? Dañ koy photo, def ni mu mel ak kii beeg yëpp, def leen ci banque kii yooyu, yaa ngi dégg? Su nekkee ne jigéen ki dafa bëgg am doom te bëggul sëy ak ku góor daal, day ñëw tànn, xool xool photo yi, xool góor goo xam ne kii na ko daal, mu ne nañ ko jox sperme kooku, mu jënd ko dem. Léegi su demee, xam nga technologie médecine dafa avancé. Ñu defal ko ko, mu daal di ciy jëlee ëmb.
Waaw.
Léegi bu ko loolu bu ko jullit defee, moom dina mën a dondu?
Ku muy doon?
Non, comme mu fekk sëy am na, sëy ci seen biir, mu am na jëkkër laa wax de, am na jëkkër. Mu ngeeg jëkkëram. Ku jigéen ki dem na def loolu, dem jënd ci banque de sperme yi loolu, mu ñëw ñu defal ko ko.
Bu ko jëkkëram accepté kay.
D'accord.
Gannaaw atte njaaloo lay dugg rek.
Kalidou Gaye mu ngi lay nuyu, nee na. Di rafetlu Atte njaaloo lay dugg.
Atte njaaloo lay dugg. Waaw, te boobu day taxaw ci taxawaayu doomu njaabal. Bu ko jëkkër ji accepté, sharia naan ah yoonu kenn nekku ci, nañu doonante. Waaye su lànkee ndaw saa dem def ko ñëw, waa ji ne ko juruma ko.
Waaw.
Rëbb boo am du donn waa ji, xale bu du ko donn.
D'accord.
Atte njaaloo lay taxawee.
Atte njaaloo lay taxawee.
Kalidou maa ngi koy nuyu bu baax.
Mu ngi lay ziare nee na. Oustaz Cheikh Tidiane Niang sama xarit boobu tamit maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan. Suñu lépp moo Kalidou.
Effectivement. Ndax daanaa ko wax oustaz man tabdil laa bëgg. Mu ne ma ñii moom de tabdil teg dil wala tëb dul nañ ma jéggal.
Ah, teg dil de defe naa mooy gën a yomb léegi tëb dil.
Waaw, kon xam naa ne 88 628 13 13, 88 628 13 13, képp koo xam ne yaa ngi déglu waxtaan mu am looy participer rek wala looy laaj, mën nga jaar foofu ci 88 628 13 13, 88 628 13 13, ñu daal di lay jël. Xam naa oustaz am na mbokk muy fëgg, ñu jël ko. Convergence FM, allo allo. Waaw, da ngay wàññi sa rajo. Waaw, xam naa ne waaw, allo. Waaw, xam naa ne ab séeréer la, mais na dellusiwaat ci 88 628 13 13, ñu daal di koy jël. Convergence FM, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi lay delloo ziar, alhamdulilah.
Sama crédit da nga yàgg ci ligne bi moo tax.
Ah waaw, maa ngi koy door a tijji nag, moo tax maa ngi jéggalu bu baax.
Wax nga dëgg, dañ doon rafetlu émission bi rek.
Ah, jërëjëf bu baax.
Keroog vendredi jëm déglu nañ ko, même tamit tey déglu nañ ko.
Ah, fooy wootee ku baax?
Maa ngi wootee Yoff Tongoor.
Yoff, waaw.
Waaw, di rafetlu Seydina Mokhtar kii, xam naa auditeur kii benn auditeur am la bu daan ko woo. Xam naa bu ko ay dara dina fàttali ko.
Mu ngi lay dégg.
Ah, ay dara, waaw, ay dara Yoff. Daara ji, ndeysaan.
Mu ngo dañuy rafetlu émission bi, di rafetlu.
Jërëjëf, nuyu ñu waa daara ji yëpp.
Ah, Yoff Tongoor.
Neen dafa yàgg ci ligne bi.
Effectivement, parce que à chaque fois moo tax may rappeler ne.
Ubbeeguñu téléphone.
Voilà, ubbeeguñu téléphone bi pour bañ a lor. Kon 88 628 13 13, 88 628 13 13, comme que yéen oustaz yi yéenay wax laa dara wala di laa dara wala diraaran, dama ciy bañ a dugg. Waaw, léegi oustaz. Xam nga tey bu luy lépp boo ko gisee dafay mel ni miraas amatul, léegi séddale moo am, te séddale bokkul ak miraas.
Déedéet.
88 628 13 13, ñu jël mbokk moomu. Convergence même, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam rahmatullah.
Cheikh, na ngeen def?
Sant bu wér a wér.
Ñu siyaare sang boobu nga invité.
Yow dama laa gëj a dégg sama xarit bi.
Oustaz Xewa, ah. Da ngaa seet sa jigéen rek, da ngaa bàyyi sa jigéen.
Non, dama lay woo boîte vocale laay jot.
Waaw, fan ci Expresso bi?
Non, ci beneen bi. Am na beneen.
Orange wala Kirène?
Kirène bi. Defe naa
Kirène bi lu ma koy dama koy dindi.
Boîte vocale rek ngay jot.
Ça va.
Sant alhamdulilah.
Kàddu bi maa ngi koy préparé, xam naa maa tax ngay sànni xeer sànq.
Ah.
Dégg naa ngay sànni xeer, naa leen indil cadeau bi.
Di nga indi?
Cadeau bi.
Cadeau bi.
Anniversaire bi.
Ah non non, yow moom vraiment yow defal nga ma teraanga.
May sa Ali.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziare.
Maa ngi leen di
Mu ngi lay dégg.
Di rafetlu xam-xam bi. Xam naa daal la leen yor waa yeb na, ndax loo teg mu teg ko tegal la.
Lu ma teg lu ma lal mu laal.
Loo teg mu teggi ko tegal la, ndax da lay wax ne moom borom xam-xam la.
Ah ma.
Moo te wut bokkut ak ñi nga xam day ñëw di wax loo xam ne xamuñu ko.
Ah, borom xam-xam lañ de.
Li mu xam, li mu lay wax xam na ko moom. Man dafa am tuuti lu ma ko bëgg a laaj, ndax man loolu dama ko gisoon.
Waaw.
Suñu benn mbokk maam la sax ci man. Léegi mu génn àddina, dafa bàyyi alal ju bëri. Mais ñaar doomu jigéen la am. Ñaar doomu jigéen ñi nag bokkuñu yaay. Mais ba pare ñaari yaay xale yooyu seen yaay kenn ku ne dafa génn àddina. Mais bi paa bi nelawee am na benn mère boo xam ne daf ko takkoon. Léegi nag ma gis alal bi mère bi jox nañ ko ci. Frère am boo xam ne ñoo bokk ndey baay dafa gaañu. Ñu jël ci doomu kenn moom itam def ci doon ñi day góor ak jigéen ñi daal xam nañ ko ci wax. Affaire boobu nag man daf ma jaaxal daal yéem parce que paa bi moom amutoon góor, jigéen la am te ñaar ñu bokkuñu ndey. Paa bi dafa bàyyi ma alal bu bëri. Loolu bëggoon naa ne daal mu leeral ma.
C'est-à-dire paa bi dafa bàyyi woon alal ju bari. Léegi mu bàyyi woon fi soxna boo xam ne am na ñaari doom yu jigéen.
Waaw. Soxna yi Ñaari soxna la amoon.
Ñaari soxna, waaw.
Kenn ku ne ci am ci doom bu jigéen, mais avant paa bi gaay ñoom génn nañu àddina.
Ah, soxna yi génn nañu àdduna.
Waaw.
D'accord.
Léegi mu am beneen mère bu mu takkoon.
Waaw.
Mère bi moom muuru na paa bi, moo ko muuru. Mais léegi am na beneen magam bu góor moom jabootoon na.
Ay góor ñu jël si doom yooyu kenn.
Magu paa bi.
Te magu paa bi doomu. Mu doon. Affaire bi daal man yàgg na daal, mais man ba léegi affaire bi dama koy xalaat.
Oustaz naa wono oustaz xam.
Maa ngi rafetlu émission bi nag, dañuy sama doom yi day tegal ko ñëw def ci loxoom, joxal ma ko ñoom day may sax ñëpp.
Jërëjëf borom ndox mi. Yal na Yàlla dolli jàmm. Dégg nga borom ndox mi loolu mu laaj oustaz, yéeme na.
Waaw, loolu nag moom dama koy bàyyi ak Fallou Cissé, du sama domaine.
Waaw, parce que comme que amoon na ñaari jabar, 88 628.
Loolu moom Day dugg ci biir miraas.
13 13.
Allo.
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Leen di nuyu, di kontaan ci émission bi. Maa ngi woote Guédiawaye. Dama doon xam ne comme ni ngeen ko waxee, ni ngeen koy waxee, dafa njaaloo woon ak jigéen, am ak moom doom. Après mu takk ko. Bi mu ko takkee amaat na moom yeneen njaboot. Ndax kooku bu génnee àdduna, doom boobu mu njëkk am ak soxna si, day doon wala doon?
Incha allah.
Waaw, merci, jërëjëf.
Jërëjëf ku baax.
Maa ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal.
Jërëjëf.
Wér ak gudd fan, jërëjëf Cheikh Fall Sow tamit.
Ah amiin, man kay ñaanal mu wér ak gudd fan ak milliard.
Incha allah, waaw, maa ngi la koy ñaan, di ko ñaanal sama bopp ak mboolem jullit.
Ñàkk baaxul.
Jërëjëf.
Jërëjëf ku baax. Oustaz, dégg nga kooku li mu laaj.
Waaw, loolu moom mën naa cee tontu.
Waaw.
Doom ji juddu avant sëy bi moom du doon. Waaye ñi juddu ci biir sëy bi ñooñu mooy doon, ñooy doon.
Bu dee am na juróomi rakk.
Juróomi rakk yi moom mooy juróom-benneel bi.
Waaw.
Juróom yëpp danañ doon, mais moom mi leen mag du doon.
D'accord.
Ndax bi muy juddu fekk na sëy bi amagul këyit.
D'accord, ñu jël kii oustaz, 88 628 13 13, Convergence FM, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Kooku rëcc na, ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax, waaye bu delsee rek ñu daal di koy jël ci 88 628 13 13, 88 628 13 13. Man dégg naa beneen xista boo xam ne dañu wax ne bu nekkee ne da nga am ak moom doom te takkuloo ko, ñu ne boo ko takkoo juróom-ñaari doom yi ciy topp yëpp nee nañu du nekk ay doom yu dagan.
Déedéet, loolu waxu ñiy waxantu Déedéet.
Am na borom xam-xam yu ko wax de. Ah, am na gaa.
Borom xam-xam.
Waaw.
Waaye borom xam-xam.
Waaw, xam nga oustaz, ñun suñu kii bi dafa bari ay borom, ndax léeg-léeg dafa am ñoom dañuy waxee sañ-sañ, dañuy waxee sañ-sañ.
Loolu moom du xam-xam, loolu moom.
Ah, am na ñu ko wax de. Nee nañu juróom-ñaari ciy topp yëpp nee nañu.
Ñiy wax, ñiy bebantu, dafa am ñuy bebantu, loolu du xam-xam. Am na yoo xam ne jarul sax ñu naan kii daa wax lee, kee wax la lee. Am na koo xam ne waxul dara. Bépp góor gu njaaloog jigéen doom juddu ci ñu may la ko. Sariya doom jooju rek la dul accepté. Waaye gannaaw bu sëy bi amee, bu 100 doom juddu woon, duñ ci tànn kenn naan kii du doon ak kële, ñëppay doon.
Kon ce qui veut dire que baay bi même bu nekkoon ay milliards ay milliards ñuy jël di ko miraas tamit, li ñuy wax xaw ma kuy dugg ci néegu sëy sumul sax du ko am.
Doomu njaaloo bi.
Waaw.
Tous xanaa ñu bañ miraasee ba pare mag yaa wala rakk ya seet luñ ko ci compal may ko.
Mais bu nekkee kilifa la, kenn ñemewu ko wax doo doon de wala di jàkkaarloo
Kenn day kilifa ci kanamu Yàlla ak yenent bi.
Ah, mais léeg-léeg oustaz dañ naan kii kilifa la.
Après.
Ku kenn du ko fa wax de.
Déet. Kilifa amul ci kanamu teg sa diine yi.
Ah, parce que kañ fay teg mu nekk imam, mu war a milaas, mu xam ne kii ab kilifa la, wàccee ab 8-8 ñëw toog, mu xam ne ay étages yu bari yu bari la.
Waaw, kooku waxoo kuy miraas, kuy séddale nga wax, kooku mën naa xool kilifa mu séddu ko, waaye kii miraas moom li muy def.
Waaw.
Dañ ko ko wax, dañ ko ko dicté. Waaw.
D'accord. Léegi am na keneen comme dafay wax ne moom frère am, yaayam gaañu na, papam gaañu na, seen frère, 88 628 13 13, ma jël kii oustaz, ma door a ñëw ci laaj bi. Mbokk mi, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def waay?
Sant alhamdulilah.
Waaye man daal maa ngi tudd Mouhamed Niang, maa ngi fii Kaffrine.
Waaw, Kaffrine.
Man daal damaa jàpp seen, damaa jàpp rajo déglu émission bi, am solo lool sëñ bi, te war a waaye sëñ bi affaire bi. Mais na yaatu waay sëñ bi, na rajo bi yaatu ba ñëpp ngeen cee jot.
Ah, dina gën a yaatu bu soobee Yàlla.
Ah, man de maa ngi fii Kaffrine, maa ngi fi déglu nii sama néeg.
Ci Kaffrine de.
Waaw, ci Kaffrine, waaw.
Pourtant ñun ba.
Ma dégg ngeen di wax ci affaire miraas mi, te man affaire miraas bi léegi xaw ma dañuy miraas, xaw ma dañuy séddale kon.
Laajal oustaz moo ñoom ñi siy yëngu ci waaw.
Léegi ñun xam nga daf ñoo mos a dal fee, ñun dañuy man ñu ngi ci daara Alxuraan, dañu fa am benn bés ñu miraas benn miraas ci. Dañ miraasee ba ma toog lu mat weer, benn waay fekk ma sama néeg ni ma yow de miraas mi doon miraas dafa am problème. Man xam mu ne ma dañoo wax ne doom ju mag ja dafa juddu ci yoon.
Kii li mu doon wax am na solo ci kiiwu Kaffrine bi. Xam nga oustaz, li ma doon wax mu ngi ñëw, xaaral ma ñëw. 88 628 13 13, mbokk mi, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam rahmatullah.
Maa ngi déglu léegi ngeen wax ci affaire miraas bi.
Waaw.
Sëriñ bi ne kii juddul ci yoon moom bu ñuy séddale moom du bokk.
Waaw, fan ngay wootee ku baax ak noo tudd?
Dakar laa woote, maa ngi tudd Sori Diallo.
Sori Diallo, Diallo Jéeri Sori.
Waaw, noonu la.
Sant.
Donc man damay xam ne waaw ku donc bu nekkee bàyyi ji moo dee bàyyi alal moom du doon, mais bu nekkee yaayam moo dee, moom day doon ci ki am ki juddul ci yoon day doon alalu yaayam.
Waaw, Loolu waxoon nañ ko ci bi wa.
Loolu wax nañ ko.
Ah, loolu wax ngeen ko pare.
Waaw, wax nañ ko ba pare. Xanaa dégloo waxtaan wi yëpp.
Émission bi am cours, waaw.
Effectivement.
Dafa dégluwul lépp.
Émission bi am cours, wax nga dëgg.
Mooy dañ ko faram fàcce ca début ba.
Waaw, wax nga dëgg, dégguma ko jërë, maa ngi doog a déglu émission, maa ngi déglu rajo bi léegi.
Dëgg la, dëgg la, ku baax.
Waaw, jërë ngeen jëf, loolu jot naa leer, bañ naa leer.
Ah, jërëjëf Diallo.
Parce que li ko waa ji waxee léegi, kilifa amul ci kanamu Yàlla.
Dëgg la.
Waaw.
Kon lu fa am?
Kilifa amul ci kanamu Yàlla.
Ah, mais bu nekkee ne ponkal la sama sëriñ. Te imaam bi mbubbam mu oyof.
Jaam la, jaam la, jaam la.
Dañ koy woo ci pet waxtaan ak moom. Ne ko bu ñuy miiras daal fexeel bu sori foofu yëpp, yow bokkoo ci.
Ah, waaw kay.
Wax ko en douce.
Bu xaacoo nag?
Xaacu mooy weer boppam.
Ñu xaaj ko. Bu xaajoo ñu xaaj ko rek.
Jërëjëf, ñu fanaan ak jàmm.
Jërëjëf Diallo. Oustaz, waaye non Oustaz, 88 628 13 13, xam naa affaire bi doy na waar kon.
Yaa tuddoo xaaju daal, ma tuddoo xaaj rek.
Waaw Oustaz, nañ jël kii kon bu mu xaacu ku ñu wax rek kon ci ruq na nga noppi kon ñu Oustaz ñu jël kii.
Waaw, mooy jàmm.
Mbokk mi, allo sama sëriñ. Maaleykum salaam rahmatulah.
Waaw, dañu amoon fii benn problème ma koy dégg lu ci werante miraas.
Waaw, fan ngay wootee ku baax ak noo tudd?
Man Mbour laay wootee, Modou.
Waaw, Mbour Kankurang, waaw. Bougel tuuti rek réseau bi mu xaw a gën a neex.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg léegi, waaw.
Benn waaye mu ngi ni dafa sangewu. Doomu njaaloo. Bi du doon.
Mu ne?
Ki njaaloo ba am na moom doom du.
C'est que réseau bi moom mooy dagg, moom du ñu dégg li muy wax. Xam naa bu déplacé, waaw.
Waa ji dafa sangewu.
Waaw.
Ba njaaloo.
Dafa sangewu ba njaaloo.
Ba pare door a am doomu njaaloo.
Waaw.
Ñu ne doomu njaaloo bi du ko doon. Te moom dañ ko waroon a rey bala. Est-ce que kooku nuñ koy at?
D'accord, nañ ci ñëw.
Kon dégg nga laaj bi oustaz. Parce que kii bi dafa.
Laaj na laaj bu ma neex bu ma naroon a fàtte.
Mu ne dafa sangewu.
Da ngay téye téléphone wala dañuy ñëw?
Non, bu ma jëlee kii ma téye téléphone bi. Ñu tontu kooku. Mbokk mi, allo.
Allo.
Waaw.
Gis nga Cheikh, li femme boobu wax léegi génn. Man dama ko gis naa après bu subaa naa la fa ma ko gis ak ndaw si waaye nu mu tudd. Moom moo doon taaw. Léegi muy taaw paa bi génn àddina. Ñu waajal miraas, ñu gis ñuy déyante ci kër gi, diw du doon, diw du doon. Moom boolewu ci wax de. Donc dafa bind la ko teg leen dem xaru.
Dem xaru.
Xaru moom bu subaa naa la wax kan la.
Ja borom ndox mi moom xaaral oustaz, damay bloqué téléphone bi. Ngeen jéggal ma tuuti une minute rek.
Waa kay.
Ñu tontu ki ngeen door a woote pour seen xaalis bañ a des.
Laaj na laaj bu ma neex.
Waaw.
Soo tegoon lëwal dama naan la xelli ko ma soog ciy tontu.
Man kay maa ngi doon wax kii sax Fayar Mbodj mbur mu teg baraade bi xaw ma ndax teg na
Doo teg dara luy war a dugg si ci bunt bi ki yem ci yow saw nga sant.
Oustaz, dégg nga sax li moo lii kii wax.
Waa kay, keroog dama dégg ñu koy wax te du may dégg lu bari ñu koy wax.
Waaw.
Dañ naan waaw. Léeg-léeg ñu naan doomu njaaloo du donn. Mais baay ji sariya dafa waxoon nañ ko rey te reyuñ ko. Léegi lële ñu bëgg a jël. Kële moom sariya li mu wax defuñ ko, kii ñu ne dañuy def lu sariya wax.
Ah waaw.
Gis nga àtte woo xel ni mu bonee.
Ah mais moom mu ngi mel ni avortement médicalisé.
Ñëwaguma ci avortement.
Loolu.
Maa ngi leeral bii ñu laaj.
Waaw.
Ne ñëpp yokk seen rajo.
Nañ ko yokk.
Tey dañoo nekk ci réew mu tudd Sénégal. Am Maxtaar Sarr dem njaaloog jigéen. Ñu ne Maxtaar Sarr de am na soxna. Njaaloo na ak jigéen, sharia daf ko war a rey. Léegi doom ja judd na, ñu ne doom ja du doon Maxtaar Sarr. Ñu ne ah gannaaw reyuñ Maxtaar Sarr kay na doom ji doon. Lan moo tee ñu rey Maxtaar Sarr ci réew mi?
Parce que du réewum di sharia buñ du ñu àtte woo Laïcité bi la, waaw.
Dañoo tere rey. Waaye terewuñ ñu miraasee suñ diine.
Déedéet.
Bu ñu terewoon miraasee suñ diine ak rey, ci la ñu bañ a def ñaari benn. Bu doon ne léegi amul benn imaam buy àtte ci diine di wax li ñuy miraasee. Tribunal lay àtte ñëpp.
Waaw.
Kon bu boobaa doomu njaaloo ji day doon ci tribunal. Waaye dafa am luñ ñu xañ ci suñ diine. Ba keroog ñu ciy jotaat am loo xam ne xañaguñ ñu ko. Ci usul dañuy wax axafu dararayni. Ñaari lor bu ñu dajaloo, dañuy seet bi gën a woyof. Ñu jël ko bàyyi ba gën a diis.
Baay ji dafa njaaloo sangewu, ñu war koo rey. Mu nekk poids bu diis boo xam ne joxaguñ ñu jaasi. Dafa am poids bu woyof, mooy sharia am mi ngi ñu may ba léegi ñuy miiraasee sunu diine. Léegi ci biir miiraasu sunu diine nag, amul benn texte buñ indi ne gannaaw reyuñ baay ji doom ji day doon.
D'accord, kon leer na.
Gannaaw reyuñ baay ji, doom ji day doon, amul benn texte miraas bu ko indi.
Waaw, baay ji moom néew buy dox la.
Bu dee néew buy dox, ca biir luwaaya fa lañ koy teg, bloqué ko fa.
Waaw.
Mais buñ dugg see moom ci biir miraas, amul dugal fa sa xel naan gannaaw reyuñ baay ji kon kii day doon. Ku doon loo doom muy doomu njaaloo te sukkandiku ci gannaaw reyuñ baay ji kii day doon, bàkkaar bu rëy lay xaar ci kanamu suñu borom. Def nga tamit lu grave.
Ah, mais léeg-léeg ñu ne nañu rafetal rek, comme que du moom génn na ba pare, nañu rafetal rek.
Deet. Deet. Deet.
Ah, léeg-léeg moom fa de.
Deet.
Maslaa.
Loolu ci diine la ñuy maslaaka rafetal, waaye doomu njiitu réew moo na nga nii ci kaso bi, ñu tëj ko fi, amul rafetal pour tijji ko ñàkk koo tijji, tëj nañ ko. Léegi nag bu juge ba waxee, procureur ba wax, waa cour suprême wax, waa nangam ak nangam wax, ñu ne gongo. Bu Yàlla waxee ñu naan pourquoi ak nangam ak nangam, mais arrête.
Ah, mais léeg-léeg nga ni gis nit
Conseil constitutionnel barki démb a ngi nii wax, ñëpp ne gongo.
Mu ne
Mais Yàlla bu waxee ñu naan non, mais at.
Parce que Yàlla amul ko ko fi défendre.
Mais ah kay, am na ko fi. Daa am ñu ñàkk jom rek bëgg a ñëw di toog ci kaw texte yi di topp seen bakkan.
Ku laa léegi oustaz.
Mais diine ji xel du ko doxal. Déggu ma ne la ay texte la.
Waaw.
Mais tout le temps baat boobu tasaaroo na ba ñu bari di ko wax, gannaaw kële dafa sangewu, ñu war koo rey te reyuñ ko. Kon doom ji war nañoo xoolaat fu ñuy xoolaat, ku koy xool ka waroon a xool tëri na muy rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëw na ba dem wax ba pare, jeex na. Léegi nag mu des nag lu tax reyuñu baay ji, foofu la problème bi nekk pour ñu war a fexe ba indi loi buy rey baay ji. Waaye fekk mënuñoo indi loi buy rey baay bii moom, ñi ngi attewoo ci lislaam ci miraas, doomu njaaloo du doon.
D'accord, doomu njaaloo du doon. Mais oustaz, léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ naan bu defee testament mu ne kat sama doom yi ki diw ak diw du ma donn, te ma moom d'accord na leen moo leen jur. Da ngay dégg ñu ne ah, comme que daal waxoon na ne lii ak lii, ku nekk daal li mu dénkaane woon nañ ko def, comme que ne woon na diw ak diw buñ ko dond.
Na fekk du doom yum jur de.
Ah, daf ko leen di accepté ñu nekk seen ex bulletin de naissance nekk ci tur bi nekk fi mu accepté le woon. Ndax mere bu mu leen mere woon rek.
Doom ji nga Doom ji nga jur, loo ko mere mere, mënoo dagg njureel gi sànni.
Ah, am na ñu koy def de, parce que keroog jot nañ fi benn laaj boo xam nee nañ dem laaj ko imaam bi, bañ ko laajee imaam bi, imaam bi mu ne leen jàpp leen ci Yàlla rek, comme que loolu la waxoon.
Déedéet.
Waaw, kon 88 Ah, 88 628.
Nañ seeti beneen imaam. Sa doom loo ko mere mere mënoo koo xañ pour mu doon la, mënul ne.
Man damay
Mënoo kontaan ci keneen tamit ba xëy bindal ko leneen lu ëpp ñeneen ña la ñu am te rawale wu ko.
Ah.
Ba faatu dikk mu ñëw naan sama papa ma mayoon, kenn yëgut.
Man damay ragal ne kon imaam yu bëri dinañ dem safara de. 88 628.
Yaa ko wax de,
13 13, waxuma ko de, diine ko wax. Mbokk mi, allo, allo.
يسر المستمعون في هذا البرنامج أن يتحدثوا بأسماء آيات الحب والتقدير والتعظيم والتبديل لما تبذلونه من الجهد الجليل بالشعب السنغال عامة وللشعب السنغال خاصة. وهذا البرنامج يصب في خدمة الوطن ويساهم في تربية وتعليم وترسيخ المبادئ الدينية في نفوس المواطن والمكافحة الأخلاق الفاحشة. Aywa, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sama sëriñ boobu, di ko nuyu min xalbin mufahami bi taqdiri wal ihjaadi wal mahabbati wa salaami, di ko ndokkeel, di ko tatagal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan.
Amiin.
Yàlla may ko wér.
Amiin.
Ndax kenn la ci batal yi nga xam ni ndaw ñi dinañ leen tiitaroo. Société Sénégal bi dina ko tiitaroo. Arab nag bu ne rajulun saalix, amul lum cay teg, mooy diw ko baax la rek. Mbaaxam dinañ ko seede, yiwam dinañ ko seede, xam-xamam dinañ ko seede. Maxtaar rajulun saalix, rajulun Za ilmun wa sharafa inda naasi wala yutlabu shay'an illa ma yaisha fi baytihi. Mu nekk macha Allah nit ku am personnalité ci bopp. Ba boo ko gisee da ngay jàpp ni làkk na 50 at, fekk sax booy bu ndaw la. Fi mu ne maa ko mag fuuf.
Mbuusu xale bu ñu sol yàpp mag.
Non Maxtaar, ñi ko mag duñ jeex, mais boo ko gisee dara yi muy sol noonu da ngay maanaam boo ko gisee xëy bu bi ko Yàlla defal rek. Moom macha Allah. Waaye mun la waxoon xatam sax nga tiit, waaye li ko may loolu yëpp macha Allah da cee bokk bëgg-bëgg.
Dëgg la.
Maanaam li mu nekk da koo bëgg ba pare gëm ko nag.
Dëgg la.
Ba pare nekk ku sell macha Allah. Xam nga daf may faral di wax. Doomu daara yu bëri daara daa pareegul ci ñoom. Dañuy jékki-jékki rek yeewee koo ca daara ja.
Kon li ñor tàbbi ak li ñu gësam bokkul.
Waaw. Waaye nag macha Allah nee na buñ la defalee yar, defal la tarbiya, mu nga génn ci société bi. Ku la gis dina xam ne kii defar nañ ko. Loolu de loolu dafay bokk ci ay waxam.
Dëgg la.
Waaye yooyu tamit léeg-léeg boo ko dee dégg, am na ñoo xam ne boo leen dee dégg ci rajo yi, di nga xam ne ñi pareeguñ ci ñoom. Waaye dañoo jékki-jékki rek li gars yi naan fàq. Diw de daa fàq ñu ko wër. Waaye dañuy fàq rek ñu dalal leen ci rajo. Léeg-léeg ñuy wax wax yoo xam ni mar di Italie. Ah, ko xamewul jaar ak majruur wala lu ñu xasaf moom xam nga. Dana bari loo ko joxee micro muy daganal wala muy araamal, fekk moom amul cër boobu. Parce que mbir dafa dagan ci turu l'islam. Fekk la ngay daganal daganul, loolu mën na la génne ci l'islam.
Mën na la génne ci
Mbir dafa mën na la génne ci l'islam. Waaw, mbir dafa xaraam te li ngay xaraamal xaraamul. Loolu tamit mën na la génne ci l'islam. Ak jullit daal lépp lu muy wax buñ ko wooyee ci wàllu xam-xam rek lam ci wax war naa nekk lu leer. Rawatina nag mbir mii nga xam ni masala la.
mbirum diine
Masala la nga xam ni moo gën a sew. Loolu Maxtaar moo naan téere yi moom sëgg dee sëgg dee. Waaw, sëgg dee sigi dee. Waaw, boo sëggee yaa ngi ci danger. Léeg-léeg ñu tooñ, ñu laaj la loo xam ne da nga wër ba bëgg a dee. Waaye boo siggee sax nga yomb. Waaye te doomu daara yu bëri dañoo siggi léegi. Dañoo siggi téere yi booleeg nag am fitu di tontu ay masala, moo tax duñ jot ci musiba mar di Italie. Ko defee daal ñu ngi leen di gërëm di kontaan ci émission bi, di war a leer yëpp leer ci bopp bi.
Jërëjëf Guèye.
Yàlla may ko gudd fan, may ko ndax moom baax la bu wóor. Boo xam képp kuy borom xam-xam boo amul benn xolu iñaan, li nga mën a seede mooy Oustaz Makhtar li muy wax lu muy lambaatu, du lu muy faraatu, waaye li muy wax lu mu sonnee la ngir xam ko, waaye lu mu am yéene la tamit ngir képp kuy doomu jullit jot. Te it li ma gën a neex ci moom bokk na ci mooy ku bëgg réewam la. Waaw, ku bëgg réewam la. Li doomu nit ñi bari di am ci wërsëg, mën a dem bitim réew féete fa. Yàlla wërsëgal na ko, waaye nag fu mu mën di dem rek, dangaa jékki-jékki gisaat ko ci réew mi muy liggéey réew mi, am tamit ay pas-pas yu bëree bëri pour jàngal doomu jullit ñi alquran, def ay internat, yooyu yëpp di ay projet. Yàlla na ko Yàlla mottali oustaz.
Amin, amin.
Wallahi kulluna nushahidu natasarraf bika, wallahi ayadaka Allah wa nazrak. Ñu ñaan Yàlla mu guddal sa fan, ndax yow ci gor Yàlla ngi nga bokk. Seydi Hadji Malick doon wax naan ala himmati fajal illahi aaliyatan li an sirta xurran xaalisan kulla wijaati. Tabarakallahu, Yàlla na Yàlla barkeel sa dund.
Amiin.
Jërë ngeen jëf, kontaan nan, loolu rek la ñu amoon lu ñuy wax.
Jërëjëf.
Barakallahu fiikum.
Yow tamit ku baax Jërëjëf El Hadj, yow tamit ku baax nga, ku baax nga yow tamit, yal na la Yàlla fay yiw, dolli lay jàmm ak salaam.
Jërë ngeen jëf.
Mais Oumam, sànq maa ngi lay wax ne xam naa ne damay bloqué waat une minute. Am nañu ko ne
Oustaz El Hadj sunu lépp la, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara.
Ku baax la.
Macha Allah.
Imam Oustaz, maa ngi lay wax imam sax sànq, maa ngi lay wax léeg-léegi da ngay gis imam yoo xam ne dañuy jeng parce que nit ki yor na xaalis, am na daraja, mu ñëw au lieu ñu àtt masalay wala kii bi nii, parce que ñu ngi xool ca bon ca na mu mel ak na mu kii. Mais xam nga léegi-léegi nit mu ne sama genn wàllu alal gi wala sama alal jël naa lépp jox ko diw, diw ak diw duñ ma dond. Mais léegi loolu bu ko defee, est-ce que par exemple am na droit boobu bu gaañoo? Waaw, wala mu jël alal ji yëpp jox ko kenn ci doom yi ne kii dong moo may doon, ñi ci des yëpp kenn du ma ci doon, est-ce que am na droit boobu?
Mooy testament yi ngay wax.
Voilà, testament yi.
Doon moom du yaa koy définir. Man nga koo définir nag ni lislaam bëgg.
Ne bu ma faatoo na diw jël lii, na diw jël lii, ñu ñëw. Miraaskat yi ñëw toog miraas. Gis ne la nga waxoon dëppoo naag li teg si wax, ñu wëyal. Waaye séddale loolu séddale la.
Séddale bukki bii njuur bii sàmba.
Miraas moom balaa tudd miraas dee dafa am. Dee bu amagul la ñuy def du tudd miraas.
Ah, mais léeg-léeg nga dégg ñu ne paa bi de miraasoon na boppam bala mooy génn àdduna moom.
Waa paa bi nag, waaye sariya miraasu ko.
D'accord.
Balaa ñuy wax miraas, day fekk dee am na. Balaa ngaa wuutu kay ki ngay wuutu jóge fi, waaye maa ngi ne jonn nga may wuutu.
Ah, léeg-léeg ñu ne paa bi miraas na boppam de, kon xam naa ma tijjiwaat bunt
Paa bi séddaleel na xaalisam boppam, alalam boppam gannaaw muy laataa muy faatu.
Ah waaw.
Léegi loolu day am di société bi ñu ne paa bi lii la waxoon, paa bi lii la waxoon, ñu dem wëyal ko, yenn doom yi xatraay dem tribunal, te lu grave mooy am léegi.
Exactement.
Ñu dem ci jàkka ji, oo imaam mu ñëw miraas. Jenn waay gis ne cëram dafa tuuti, wala ku jigéen gis ne dañ ko jox benn jox kële ñaar. Mu ne man tribunal bi àtte bi doyuma, damay dem tribunal. Ak a tooñ. Ak a dugal boppam safara te yëgu ko. Yàlla sédd la ba noppi nga ne ko bëgguma li nga ma sédd. Damay dem ci sama moroomu jaam mu sédd ma.
Ah waaw, xam nga oustaz bu nekkee.
Yàlla ne afa xukmal jaahiliyati yabxuun wa man axsanu min allahi xukman li qawmin yuqinuun. Ndax àtte ceddo yi ngeen di dem di ko dëkkmali bàyyi fi sama àtte. Ana kan moo dàq àtte yàlla? Yàlla ñëw ne maa rëdd miraas, góor jox leen ko lii, jigéen lii, jabar lii, jëkkër lale, mag lee lale. Ñu yàlla séddale ba noppi. Nga ne ko dama koo xeeb, doyuma. Dem jël keneen mu ñëw ngir ne moom moo lay jox sa cër. Lum la jox musiba la.
Ah, te looloo fi gën a bari, parce que bu nekkee ne ñetti simis la fi mbaay ak ñetti tubéy, kooku moom neex naa milaas, mais li muy bon moom mooy mu bàyyi fi ay milliards.
Waaw.
Waaw.
Ñàkk gëm yàlla rek. Bàyyi bu saaxo daf daan wax waxu jaamu solo. Daf daan wax ne alal joo xam ne ka ko moomoon ba muy dund doyu ko. Ba mu daan ut lu mu ca dolli. Matalu ko ba faatu. Xëy fukk bëgg koo séddoo, ku ne am ca la doy, la la doy mënta nekk. Lu doyul kenn mënta doy fukk.
Déedéet.
Alal lu mu bari bari ka ko moomoon mu ngi doon ut lu mu ca dolli te doyagut. Mu xëy faatu ba ko fi.
Dëgg la.
Léegi lu doyul kenn fukk ñëw di ko xëccoo du leen doy. Doylu rek a fay ne.
Dëgg la.
Alal joo liggéeyut du sam ñaq, sa ñaqu baay la, doo góorgóorlu uti eneen leneen alal. Waaye thème bi ñu doon waxtaanee ci télé bi barki démb ak mbayang, muy ñàkk jom. Leneen li ñàkk jom la. Mooy xëccoo sa alalu baay bay demante yoon di yéeg ak a wàcc. Yow doo jéem a am jom ji sa baay amoon ba am alal ji sa baay amoon.
Oustaz, am na kër yoo xam ne kenn milaasu leen, seen baay wàcc na fi ay milliards, ñu ngi koy xëccoo. La woykat bi waxoon, njaboot du njaw di gërëm bi mag di xëccoo sa alal. Looloo fi nekk. Am nañu kër ya nga xam ne ba baay di dee 30 ans, 20 ans, 15 ans, kenn milaasul kër ya. Te am na ñoo xam ne ñu ngi fayeeku location bi di ko lekk, bàyyi ñi ci des.
Musiba la nag.
Ah.
Borom kër bu faatoo.
Ñi ëpp doole ñu ngi fayeeku location bi di ko lekk.
Borom kër bu faatoo.
Waaw.
Ku dëkk ci kër gi. Lu ya locataire nga. Ba keroog sariya mën naa mayeb délai ci idda ja jeex. Ñu ne gannaaw jiitaloon na, bu fekkee dafa luye woon, fay na luyaasu 4 mois. 4 mois 10 jours mu toog fa. Loola jeex. C'est fini. Këram la, ñu ne fii la ñuy toog tenji. Sariya may leen ñu toog fa tenji. Ba tenji ba jeex. Ñu ne c'est fini. Waaye bu loolu weesoo, ku dëkk ca kër ga, weer wu dee da ngaa war a fay location. Tey ñenn ña dëkkul ca kër ga di doom, mën nañoo ñëwaat basé wu ci kaw at yii kii dëkk ci kër gi, ñu calculer ko ci luyaas, ñu génne ko ci miraas mi, ñoom ñu perte génn kër ga.
Ah, mais ñoom dañu naan sama kër baay la.
Waaw, sa kër baay la woon.
Ah, du ñu wax sama kër baay la woon, sama kër baay la ñuy wax.
La woon nag ci diine, sa kër baay la woon moom bu diine ñëwee. Sharia bu ñëwee moom daan sa kër baay la woon.
Dañu naan kër gi.
Waaye su faatoo kër ñëpp. Kër ñëpp nag kenn ku ci dëkk da nga fay ka ca dëkkut.
Mooy yoon, mooy yoon. Kon ma fàttali waat.
Saaku ceeb bi ci biir kër gi, bu borom kër gi faatoo daf sariya daf ne nañ ko takk. Bu ko ci kenn dëjal.
Kenn du ko tikki.
Waa déedéet.
Ah, kon
Saaku ceeb biñ dajji borom kër gi faatu dañ koy takkaat.
Kon ñu ñëw ci kii mbokk mi aloon.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam rahmatullah.
Oustaz Makhtar.
La bayka.
Maa ngi lay ziar.
Yàlla na ko yàlla nangu.
Macha Allah, di kontaan si yow.
Jërëjëf.
Cheikh, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar, madame Dieng.
Ziar El Hadj Diop Gaye moomu génn. Tey ziar Oustaz Fatah. Alhamdulilah. Man nag dama bëgg jaaxle tuuti. Ndax est-ce que imam yi ñoom ñëpp fa ñuy rootee ci alxuraan, ndax benn la wala du benn?
Jël yi de am na fu ñuy buubaatoo de, xaw ma nag xanaa
Ndaxte invité nañ fi kenn mu ne doomu njaaloo dafay donn. Te déglu naa sànq ba léegi waxtaanu Oustaz Makhtar. Gis naa koo xamante ni mi ngi dund te dafa woo ay imam, waxuma la benn de, mais ay imam ñu toog, mu ne leen sama alal ji ma yor, bés bu ma génnee àdduna, sama ñaari doom yu góor yi laa ko jox. Mu indi nag tas ci biir famille boobu. Te imaam yi dañ koo daganal, dañ koo dëggal. Te imaam yaa ngi jiite ci jàkka yi, ñu ngi jiite ci jumaa yi suñu gox bi ñu ne. Kon nag ma bëgg a jaxle ndax ñun dañuy jàngee ci ñoom. Te bu fekkee kii dafa wax lii, kii ñëw daal di teggi waxat lii, bu yàggee dina doy waar, suñu xel dina lëndëm.
Fan la dëgg féete?
Ah.
Ma ne fan la dëgg di féete moo ñuy nekk problème.
Voilà, man lan moo ma jaaxal sànq ba léegi daal. Cheikh, ko posé naa sama question. Ña nga invité woon. Dégg naa lan ma tontu. Oustaz Makhtar, dégg naa waxtaanam, macha Allah. Donc moo tax nag ma bëgg a xam ndax alxuraan gi dafa am côté bu ñii di jàngee ak côté bu ñee di jàngee. Ngeen baal ma àq nag bu baax a baax a baax.
Noonu amul benn àq, li nga wax.
Ma Oustaz Makhtar. Rafetlu naa sa waxtaan.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla yeggali sa yoonu ndaw.
Amin.
Yal na Yàlla lafal la cat.
Amin yaa rabbi.
Te nag nee la Oustaz Fata. Ba ma defee digganteem ak gañ siri ba léegi, sama xarit ba damaa déggul moo wax dara. Te monsieur yëpp maa ngi ko teg fii. Yóbbante la, yóbbante la, ziar naa borom ndox.
Baax na, dara ca jot. Jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz. Xam nga ku ko sañ a def rek ci naka su noonu ñu sañ koo wax ci rajo wala. Yaakaar naa ko de. Ku ko sañ a def. Même boo nekkee kilifa, parce que li nga war la rek ak ku kii daraja moom, muy imaam baak muy kii, bu nekkee da nga war a gindi nit ñi te nga nekk imaam buy jeng. C'est normal ñu wax ko. Dégg nga li madame Dieng wax.
Waaw, xam nga am na ñu am permis te mënuñoo dawal di, te chauffeur lañ leen di wooye.
Waaw.
Waaye am na ñu am permis te mën a dawal. Moom it chauffeur lañ leen di wooye.
Waaw.
Léegi nag kan moo mën a àtte sa ñaari chauffeur yi? Chauffeur na ñoom.
Waaw.
Li tax ñu bëri naan waaw ñun dañuy jaxasoo, jaxasoo googu li leen ciy jëlee jàngi. Ku jàng yeewu. Ku yeewu rëcc. Tey ki jàng bu dégloo ñaar ñi wax, moom dana xam kan moo ci wax dëgg. Waaye ki jàngul moo naan kii day ñëw wax lii, kee ñëw wax la li, te kenn ki la muy wax tegewut fenn. Am na koo xam ne jàng na alquran mais jàngul àtte diine yi. Mën naa jiite tari saar yu neex mais julli gu yàqu mënu ko defar.
Dëgg la.
Mën naa defar julli gu yàqu mais dara ci wàllu sëy xamu ko. Xam na ci wàllu sëy mais dara ci miraas xamu ko. Dem na xam na ci miraas mais dara ci koor xamu ko. Lu ci nekk ay matière la, ay branche la. Mais dafa am ñu dëgër fit. Xam nga tey fii ku ma fi woo laaj ma yenn yi, dama naan la nañ bàyyi ba Fallou Cissé ñëw. Du ma ci dugg ci lu ma xamut. Mais est-ce que ñëpp honnête nañ honnête gu toll noonu?
Déedéet.
Ñenn ñi dañoo jàpp ne toll nañ foo xam ne lu ñu leen indil ñu wax ci. Te damay wax ne ku gëj ci téere yi gàgg ci téere yi. Am na koo xam ne ba mu jàngee jóge daara ji ñëw fii Dakar, Sandaga la dem ubbi fa benn kantinam di jaay. 10 at yërut lam jàngoon ca daara ja, te dëgër fit lu ñu ko laaj mu tontu. Mais du wax lu jub.
Effectivement.
Ndax amul matuk la ca téere ya 10 ans mu mën ko capter ci boppam. Léegi bokk la ki nga xam ne moom ubbi jiwul cantine ba léegi ma ngi ca daara ja. Di jàng téere ya, di ko jàngale, di ko nafaraat.
Est-ce que rëy du ko Est-ce que rëy du ko jàpp? Ndax léeg-léeg xam nga nit dafa bëgg a ak rëy.
Léegi nag da nga nekk ci biir nit, kenn xamu fa, yow yaa jàng, nga jàpp ne léegi lépp yaa ko xam.
Di nganda ngandalu.
Léegi nag kooku mooy ñëw wax la dara. Ne ah kooku kat jàng na, ndax keroog moo jiite woon saar yu neex yam tari. Keneen ñëw wax la dara, kookoo sonn ca lam jàng di ko càmbar, ragal Yàlla, lu mu xamut ne la xawma ko. Léegi nag yow mi nga xam ne nag amoo fenn benn bëskil boo mën a wala benn poids boo mën a teg ci bëskil yi. Yow yaa naan kii day ñëw wax li, kay ñëw wax la li. Xam nga tey ku ñëw déglu ñaari waxtaan yi, ke la ñëwoon ne doomu njaaloo day doon. Ma ñëw dàq ko sànni ko ca àll ba. Ne wéru tey, wéru suba, Wérut démb, warut barki démb. Tegewut fenn. Man maa ko wax te ilaa yawmi diini mënumaa indil aaya wala xadiis bu mu sukkandiku bu wér. Amul. Dag naan diw nee na, diw nee na, diw nee na, te Rasulullahi moo wax texte bu leer, doomu njaaloo du doon. Léegi nag ki jàngul mooy ñëw naan la ah man damay jaaxle, kii ne woon na dana doon, kii ñëw na, mais ñu ne la Rasulullahi nee na du doon. Léegi kan ngay gëmati waxam?
Ah.
Wax ja ferankulaayu na.
Rasulullaay bu waxee rek wax ji ferenkulaay.
Ferankulaayu na.
Amul jiixi jaaxa. Mais léegi xam nga madame Dieng am na lu mu fi posé léegi, ki nga xam ne dafa wax ne woo na ay itam imaam, dajale leen ne leen sama alal ji yëpp may naa ko sama doom yi ak ñi ci des kenn du ci doon. Am na si droit wala?
Ban droit?
Ah, pourtant ay imaam la dajale, ñu ne ko am nga ci droit, ñu naan leen jàpp leen ci Yàlla comme que seen papa wax na li te góor gaa ngi dund.
Ban droit la ci am?
Ah, xam xanaa droit islamique wala?
Amu ci benn droit.
Ah, loolu la wax de, parce que dañ naan kon na def lañ fi mu nekk nii, bu dee woon tamit imaam yi ñooy toog seetewaat ne papa ji waxoon na lii ak lii, ñii ak lii bu ñu.
Imaam bu ci dëgër fit képp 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 mooy ñëw nangoo jël engagement ne ko d'accord, waaye dañ koy xamal ne loo mere mere sa doom mënoo koo dagg ci yow, taq na ci yow ba noppi, Yàllaa ko def, mënoo koo dindi. Lenn dong nga doon tax doom ji ñëw ñu ne du doon mooy dalaa rey. Te wax nañ ko léegi ci ginnaaw.
Waaw.
Waaye sama doom yi laa mere, doomu aawo bi laa mere, doomu ñaareel bi ñoo may doon. Yow doo wax ni ñu lay doon ne di sariya koy wax. Sariya mi la mayoon seen yaay. Sariya moom moo lay àtte ba moo faatoo ni ñu lay doon. Léegi nag dañuy bëgg a ñëw afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd, da ngay ñëw gëm lenn ci téere bi, weddi la ca des, mais mënu la nekk. Da ngay jël lépp.
D'accord, léegi.
Mais mënoo mere say doom dem di ci imaam nangam, imaam bu ne la mën naa nekk dafa dëgër fit, amul ñaari wax.
Ah, góor ga ay imaam ak ko wax, ah, te mu ngi tëdd feebar foofu de. Doom
Mais imaam benn jaaykatu këriñ sax nañ ma baal. Dañ ji samay kal moo tax ma sañ ko wax, ñu ci bëri jàll lañu. Mën na xëy fële sëñ bi mosula xam lu dul jaay këriñ, ñëw rek. Jaay këriñ bi doxatut.
Wala benn séeréer.
Mu ñëw kaalawu sëñ bi. Wala Seex Saw mu doon jaay soow. Soow ma doxatut rek mu ñëw kaalawu sëñ bi. Dugg ci masala yi, dem ci jàkka ja, ñu naan imaam la, te fekk jaay soow la xam.
Kay moom wax naa la am na lu ma la wax fii. Kon
ñu ci bëri dañuy nekk ci commerce doxatut, wala ñu nekk ci dara doxatut, ñu xëy dem ci jiit di jiite ji.
Waaw, xam nga Oustaz, li ma lay wax, wax naa ko fii. Ci
Fallou Cissé rek bëgg naa nga dugal ko balaa émission bee jeex.
Non, maa ngi ko doon tenté sax, mais kiwul jotul la kii ndax.
Gis naa muy jaar ci sama émission bi nag, sama numéro bi.
Bëggoon naa vraiment mu dugg ci émission bi, mais téléphone bi moom moo xaw a nekk kii bi bu séeréer tey, loolu moom moo tax, mais vraiment to teew sax mu def fi loolu naa doon naa ko gën a bëgg lool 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 lool. Ti su ma gisoon xam naa Modou Fall bu fi nekkoon sax ma jéem a def ay pexe pour dugal ko, waaye Modou Fall Yàlla def na ne moom itamit bougé na. Mais xam nga man seetaan naa benn télé, ñu woo ko, ñu ne ko est-ce que ku ngelawal day yàq njàpp? Xam nga lu mu tontu? Mu ne ngelawal de bu nekkee ne xeeñ na foofu njàpp li dafay tànc, waaye bu nekkee ne da nga xool ne xeeñul foofu mën na am amaana njàpp li du toj. Am nga foofu loolu. Mënoon wax nañ rek gelawal day toj njàpp mu jeex.
Waaw, loolu day xam naa li mu bëgg a àtte dafa am koo xam ne dafa jàpp ba noppi seytaane ñëw di wal ci biir bi, xam naa loolu la ba loolu xadiis yeneen bi ko wax.
Waaw, léegi bu nekkee ne wax na loolu kenn.
Seytaane ñëw di wal ci biir bi, yeneen bi dane bu mu sukkandiku ci loolu, léeg-léeg nga ñëw jàpp ba noppi mel ne seytaan dafa bëgg a yàq sa njàpp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yeneen bi ne bul dem jàppiwaat lu dul ne da ngaa dégg am riir wala nga yëguk xet. Xëy na loolu la bëgg a wax, loolu moom texte la.
Ah.
Su boobaa bu fekkee déggoom riir wala yëgoom xet, da ngay continuer dem julli ji. Bul jàpp ne sa njàpp yàqu na. Waaye seytaane mën na ñëw di wal sa biir bi mel ne da ngay sentir ne yaa ngi ngelawal te fekk ngelawaloo. Seytaane moo la bëgg a jiixi jaaxa.
Waaw.
Waaye nag yenent bi mu ne bu fekkee xet am na wala am yëngatu am, su boobaa nag sa njàpp yàqu na. Loolu moom texte la.
Loolu texte la. Waaw, léegi 88 628 13 13, 88 628 13 13, ubbi waat naa ligne bi. Képp koo am na looy parti wala looy laajte rek, nga jaar ci 88 628 13 13. Ngeen déglu rajo Convergence FM, la première rajo panafricaine, 103.9, di amit fii ci Bourguiba, immeuble Lambert, seen émission Gindima, ki lañ koy présenté di Cheikh Fall. Te ñu dalal ki nga xam ne moom mooy Oustaz Makhtar Sarr, di borom xam-xam, waaye tamit di def ay tafsir ci rajo yi ak fële ca Seneweb. Oustaz, léegi ki nga xam ne génn na àdduna, ñuy tendeefal ci miraas bi, lan mooy attem? Nga xam te ni nii ñii di xëccoo di ŋaayoo, parce que may dégg ñu naan nit tànk miraas suñ ko du tàlli.
Waaw.
Ci àq yiñ ko amal di la bokk. Ni sharia digle pour ñu sang ko, sang ko, jullee ko, gunge ko, suul ko. Dafa bokk ci yiñ ko amal mooy ñu miraas ko.
Waaw oustaz, am na kuy fëgg 88 628 13 13, mbokk mu baax mi, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam rahmatullah.
Waaw, maa ngi lay ziare.
Maa ngi lay delloo ziar sama sëriñ.
Oustaz Mor, maa ngi lay ziare.
Maxtaar.
Fooy wootee ku baax?
Ñu ngi koy ziyaara bu baax.
Xam naa ne ñoo ngi koy jéggalu 88 628 13 13, xam naa kii moo ko buux, mbokk mi, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi, man la Oustaz Sibi.
Oustaz Sibi, fooy wootee? Fooy wootee Oustaz Sibi?
Maa ngi buun.
Buun, waaw Oustaz, ñu ngi lay dégg.
Waaw, damay rafetlu waa ji ci Oustaz bi wax. Li muy wax rafet na lool te.
Oustaz Sibi, bougel tuuti rek, waaw. Waaw, xam naa ne il faut que mu dellusiwaat. Oustaz Sibi, sa réseau bi kiwul, bougel tuuti. Xam naa ne Oustaz Sibi il faut que mu dellusiwaat ndax réseau bi neexul lool lool lool, ñoo ngi koy jégalu bu baax.
Falloo ngi fii.
Waaw Fallou, waaw, bu nekkee ne mën nga ko def mu leebru.
Mën nañ ko jël fii, aywa Bismillah.
Ayca ayca.
Aywa.
Waaw.
Ñu jël sëñ Fallou fii kon, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu jël Téyel ñu jël ko ci serveur bi dellu si.
Na ngeen def, ñoo ngi leen di nuyu.
Waaw, d'accord, 88 628 13 13, ñu jël ko après ñu ñëw akol, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Oustaz Sibi.
Dégg moom.
Aha, mbokk mi kan la?
Mbokk mi daal.
Ah.
Dafay leb tur bi rek.
D'accord, lebal nañ ko ko. Fooy wootee?
Waaye fii ci Patte d'Oie lay woote.
D'accord, waaw.
Xam nga, kenn mënta nax boppam. Jullit bi nga xam ne am na ay doom yoo xam ne dëgg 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 génnewul ci sëy. Nga xam ne code de la famille ñoom lijjanti woon rek la. Ni la xam ne seen baay def na ko. Rus lañu taxaw naan taw bi ak taw bi duñu doon ndax suñu bàyyi lii ak lay. Ñu nekkoon nañ ko suturaal, loolu moo doon code de la famille. Mais ki nga xam ne jaboot nga, te am nga alal, te sa alal ceer bi yaa ko moom, mais séddale ko doom yi nga xam ne ñoom juddu wuñu bokk ci sëy. Xam nga un tiers yaa ko moom.
Waaw.
Jox leen ko bi ngay dund. Bindal leen kayit jox leen ko. Ah, boo dee ñooñu dootuñu doon. Ndax Yàlla wax leeral na ñuy doon ba pare. Foofu ab solution rek. Xaw ma nag yéen ni ngeen ko mën a leere ak ni ngeen ko mën a déggee. Ndax te wax dëgg Yàlla, dana xale yi nga xam ne seen bàyyi nekkoon na fonctionnaire, ñu am lu ñuy wax ay bonification yu leen di jox. Xaw ma nu mu koy tuddee. Ñu di ko bee taaw bi aussi di liggéey di dimbale baayam. La mu am yëpp mu di ko versé ci compte baayam. Baay bi dee ne nag wax dëgg Yàlla du doon. Ah, xanaa dañ koy may. Nañ ko seet, nañ ko rafetale. Loolu de laa bëggoon naa nag yéen ñi nga xam ne yéen ci nekk. Ndax prestation familiale yi baay bi dafa loolu rek.
Allocation familiale.
Waaw, ñi nga xam ne ñoo dund, ñoo bokk hors mariage, ñaari ñooy nekk taaw. Di son bàyyi ca tool ba, ca pes ba yëpp. Te lii am. Ah, musiba affaire bi nag, ah, mbokk yi xoolaat leen ko. Jërëjëf.
Jërëjëf ku baax, xam naa ne nañ ko xoolaat léegi, dañuy bloqué ligne bi tuuti rek. Ñu may ñu jël professeur Fallou Cissé, waaw.
Cheikh Fallou, salaamaaleykum Baye Fallou.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah.
Damaa bég tey moo xam ne man maa Yàlla rek ko xam. Ñaari anam. Yenn bi mooy xam-xam bu rafet bi fi jaar. Seenu ko seenu woo ko woon ci Matar Sarr. Wax dëgg Yàlla. Ndax saa bu ñu waxee day wax Fallou war nga maa jàngal miraas, ndeke yow daf ma waroon, daf ma bëggoon wax Fallou war ngaa ñëw ma dolli la ci miraas.
De wallaay Cissé.
Day wax nga xam-xam yoo xam ne bari na tey ñuy coow fii xamuñu ci dara, atte yu weer leer leer leer. Li ma ci gën a neex li nga wax léegi ci imam, man fii ma toog nii duma imam, duma sax maamun bu war a sës ci imam.
Waaye ay imaam ay sukk ma di leen jàngal. Bu ñu demee ne xii di diri dem rek. Gis nga yëf yi du ak imaam, du sëriñ, du ustaas, xam-xam rek la. Boo jàngut lii ba noppi. Bari na tey ñu ne ci rajo yi ak télé yi di ubbee jànguñu miraas. Saa bu ñu waxee def erreur bu baree baree bare bari. Yaakaar nañu nag xam-xam général lañu am. Ñenn ñi ay comédien, ay comédie lañ rek, ay comédien yu xam dara ci diine rek. Billahi li ñuy wax du lislaam. Ay waay Matar, yàlla na la yàlla sàmm.
Amiin.
Matar, yàlla na la yàlla musal.
Amiin.
Matar, yàlla na yàlla xiir nit ñi ci ñu bàyyi la xel te bëgg dëgg. Ñu bëgg dëgg ñëpp nag ñu ngi lay wax waa góor.
Amiin.
Matar, fi may déparé, nañuy bàyyi nit ñi nekk ci télé yi ak rajo yi ñu naan jiwa bari xam-xam te mosu leen a dégg benn borom xam-xam bu ko wax. Nit bala ñu ne mën naa dawal sofoor saa koy wax. Mbër, dégg nga sax ñu naan melomaan ci musicien yi. Melomaan moo xam musique. Waaye waa joo xam ne da ngay gis rek ku xumb ku xew rek ñu naan moo fi am, moo xam-xam, moo aat, moo nangam, fekk xamul dara. Bari na ñuy coow fi, billahi borom xam-xam yi bu ñu tëddee du ñu nelaw ndax aw naqar. Li ñuy wax yëpp du dara du ci am, ci tuutee ci am. Matar, li nga wax yëpp xam-xam la tey.
Léegi ki mujjee dugg nii, sëñ Fallou, ci li mu indi ci maslaha ci doomu njaaloo ci sa ceeru alal ci seddu ko ci balaa ngaa faatu. Defe naa dugal na ko comme laaj la tombeek fi ngay duggee. Noo ciy duggee?
Waaw, xam nga keroog ñoom déggeen chimère dañu def waxtaan. Maa ngi leen di déglu ba mu noppee woo naa Ndoye Bane. Ñu woo benn imaamu ratib xaw ma ci jan juma, mu ne leen doomu njaaloo du donn. Waaw, waaye dafa am luñ koy mosal. Ma woo ko ne ko jox ma mu ustaas bi, man damay jàng miraas ba di ci jàngale, waaye xamaguma liñ koy mosal nu mu toll ak ko ko jox ak fu muy jóge.
Ah, du mos.
Cheikh Fall nee na du mos.
Du mos.
Ah.
Cheikh Fall nee na du mos.
Waaw, du mos. Bàyyam wàcc fa ay milliards, du mos.
Du mos, ko koy mosal.
Te milliards yi bàyyam wàcc nag.
Bokkut, moom amut baay, bokkut, amul ku muy doon ku dul lool ñooñu nga wax rek. Waaye baay bu muy doon la amut ak doomi baay ju muy doon, donte ay seex lañ, ñoom ñaar bokkuñ ndey baay. Tawaama zina du ñu doonante ci ndey baay.
Mais en tant que ku gëstu ba xóotal sa gëstu ci miraas, comme li gën a fës ci waxtaan wi mooy ki fi ñëwoon ci émission ba li ne doomu njaaloo day donn, yow ana fan nga mën a sukkandiku en tant que spécialiste ci miraas, foo gisee ne foofu doomu njaaloo dana fa donnee?
Waa, xam nga indi na ñaari hadis, waaye alxuraan moom li tàmbalee ci aay ji njëkk a wax ci miraas ak ji ci mujj a wax, doomi njaaloo amu ci.
Ma nee na moom wala Fii awlaadikum, nee na foofu doom yëpp la, amul benn bu ci yàlla seetee.
Dafa jaawale nag. Waaye awlaad nag dadul doom, awlaad daa firiwul doom ci mofomu sharia. Awlaad mi ngi firi doom ak set.
Daa boole yëpp.
Dafa boole yëpp. Bu ñu nee awlaad rek, loolu lay firi ci lislaam, ci sharia, fii ci miraas. Yusikumullahu fi awlaadikum, ñu ne waaw, mu ne li zakari, góor gi doom ak jigéen ji doom, góor ñaar jigéen benn, sët bii doom ak xaw ma sët bii góor ak sët bii jigéen bàyyi ko ci doom ji góor, góor ñaar jigéen benn. Loolu la sariya di wax, waaye waxut te doom mi ngi juddoo ci sëy. Juróomi doom moo am. Yaa ngi dégg?
Bu baax kay.
Am na ibnu halal, ibnul haram, ibnu zina, ibnu zanim ak ibnu zina boobu.
Liaan.
Ak liyaan, dama juum. Liyaan ak zanim, ñoom ñaar ci sëy la ñuy juddoo. Wax nga ko, ma defe ne dafa jaawale zina ak zanim. Zina mooy koo xam ne dafa maye boppam, daa tibb maye. Kuy maye nag, boo nee man dong la may, xam nga ne daa fekk ma dugg na.
Ah, mën na koo may moom dong di.
Moom daa maye, comme kuy maye nag mën na ku ko neex mu may la.
Comme mën na may doo kenn.
Sharia daa nanguwut maye. Ku baax da ngay nangu ñu takk la. Ku baax du maye.
Sharia nag bëgg a tëj buntu boobu, mu far dàq doom ja, ne ko amoo ki nga mayoon moom du baayam. Yow mi ko ëmb nag, yow mi mayee nag bañ ëmbal la, yow am nga doom, waaye moom amul doom. Li zakari moo tax hadis bi dafa bari ay nu ko nuñ ko tuddee. Am na foo xam ne dafa waane alwaladu lil firaasi wa zakarul hajar.
Waaw.
Góor ga aw doj la, góor ga amul dara.
Moom la ñu firi haahir gi mooy zakar.
Moom haahir boobu ba tey moom it dañ koy wax, dañuy waxe azakarul hajar. Bari na ay maanaam nu mu tëdd. Bi ci des moo di iqraar wal inkaar dafa am ci miraas. Dafa waaj dafa jàngul yoon. Dafa am iqraar, am inkaar, am iqraar wal inkaar. Bu dee iqraar ñëpp saxal nañu ne na donnu, ñoom ñi ko moom te kenn jëyut kenn, kenn bësul kenn mu dem day donnu. Ñoom ñoo ko moom ne na donnaale, yoonu kenn newu ci. Waaye charia joxu ko, ñoom ñi moom nag ñooy iqraar, ñooy saxal, waaye charia joxu ko. Bu dee inkaar, kenn ne man nag ñoom ñëpp ñu ne du donn, gannaaw l'islam joxu ko du dem, kenn du ko jox. Su fekkee ne nag moom nee na moom saxal na ko ne man maa ko jur, alxuraan lay indi nag. Mu leer nañ pour wet tontu waa jooju. Nga xam ne waxi ki xalaat bu gisul hadiis yi xanaa gis na alxuraan. Waa ji dee ne na digle loo xam ne sharia nanguwu ko, fa man baddalahu it baadama sami'ahu fa innama ismuhu ala alladina yubaddiluuna. Ki nga xam ne xam nañ ne dénkaane na lu baaxul, ki ko ko dindil defal na ko yërmande te moom du ci am bàkkaar. Waaye ki nga xam ne digle na lu baax, ki ko soppi ba yàqu ko, kooku am na bàkkaar te du wàññi kale dara. Kon sharia mooy joxe doom, nit du jox boppam doom.
Léegi de gars yi dañuy falaxe di dem rek.
Maanaam yéegal la sharia, yéegal doom ci yow ak nga yéegal doom ci sa bopp bokkul. Kon comme neex sax nga am sa jarbaat bu ñëw nga ne sama dooma.
Waxtu wi sëñ Fallou.
Waaw, daanaka xam naa ne
Kon ci gàttal daal, doomi njaaloo du donn. Du donn bu ñu koy wax mooy amul baay bu mu donn, amul doomi baay ju mu donn. Wa maani'ul hirsi kufrun riddatun wa zina wa shawbu riqin wa haysul haalu qad ila. Kon nit ki juróomeelu doom, sharia nag la ñuy wax. Sharia mooy ni mu tëralee, wax nga ko. Bi ci des am na fu ngeen dugg fu am solo, mooy waa ji dafa war a donn ndax dañoo war na rey baayam. Mais masalan nit mën na rey baayam ba pare mu donn. Dinañ rey bàyyi nit ba noppi du donn. Ndax ki nga xam ne ridda lañ ko reyee.
Murtad.
Ci murtad. Amul ku koy doon ndax moom doonatul jullit. Ki nga xam ne nag dafa rey nit ñu rey ko. Ah. Wala ki ak arrière doon dawal far rey baayam, moom moo ko rey, waaye dañuy doon. Bu dee sayu ko day doon. Waaye da fekk mu jur ko. Kon ku ñu war a rey baayam ci njaaloo, loolu atte beneen la, boobu baay la, baayam la ak sharia.
Macha Allah.
Mais xam naa ne fi waxtaan bi gën a kii ndax bëggoon nañu te waaw.
Moo ne pang, jërëjëf.
Kon daal li may fa faral di wax daal moo di ko tëje mooy nañuy bàyyi fekk ci du téere yi lu ci nekk am na. Am na téere miraas yoo xam ne la ca ne lu bari baaxul. Waxumaa nag yeneen ni téere. Ku ne na matière ba mu jàng, xam nga ne hadis yi jàng nga hadis yu bari am baaxul, yow mi nga xam ne tubaarakàlla ci hadis yàlla dimbale na la ci. Noonu la am ju mel ci miraas, topp ko nga xam ne seen adduna daanaka miraas lañ koy def. Kon ñu xamal leen ne kooku lim ci indi woon loolu moo dafa juum. Ba maanaam bu ko gisee ci barab it wérul. Ndax Ibnu Abbas ci boppam miraas na miraas ñu delloo ko. Waxumaa keneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mais xam-xam buy raaf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Fadal mi ngi noonu.
Am na solo, mu ngi noonu.
Kon bu doon dañ naan dernière kàddu ba. Defe naa ak bu avocat yi kenn ku nekk ñëwee plaider ba noppi. Ca tribunal defe naa am na kuy jël kàddu gu mujj ga. Muy juge ba. Kon Fallou ñëw na nekk juge ba, jël na kàddu gu mujj gi.
Fëgg marto bi ci table bi.
Li.
Léegi ci biir yooyu ñu doon lim, dafa am buñ ci tëb.
Waaw.
Te dugal ko ci lim bi mooy xale bi juddu te jotu la tàkku, moom it du donn, maanaam jotu la jooy.
Juddu te jotu, kon xale il faut juddoo dafa war a jooy.
Dafa war a jooy, def mouvement buy wane ne dund na. Wala sax même bu juddoo ñëwaaleeg yëngatu boo xam ne gis nañ ne du continuer mu mën a dund.
Kon loolu tax
Dafa yëngatu noonu ba faatu. Sariya dund, waaye bu dundee, bu juddoo jooy 30 minutes, ñu toog déggatuñ dara. Su boobaa day doon.
Leer na.
Léegi nag loolu leneen la ci biir miraas.
Xam naa ne mbir mi Temps bi jeex na tàkk tàkk tàkk.
ak na muy donne.
Oustaz, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, di la wax ne tamit doyuluñ ci yow.
Waaw, dañuy tàggatoo rek di fàttali doomu soxna yi ne leen du luñ bind ci téere yi lu nekk war nañ ko ubbee. Dafa am li ñuy tuddee ci xam-xam lu ñuy caché. Te mi ngi ci téere yi. Boroom xam-xam da koy gis ba noppi dëgg ci tànkam jàll. Lan moo tax? Dafa wuuteeg ijma. Tey ci biir xadis yi am na ci xadis buy indi na yenent bi julli na tisbaar, jàng faatiha ak saar ci ñeent ràkka yépp. Lu ñu miin fii mooy ñaar ràkka yi la ñuy jàng faatiha ak saar. Bu mujj bi faatiha kese, te xadis bu wér la. Mais Ibnu Xajar dafa ñëw ca Buluuxul Maraam ne donte xadis bi wér na, mais dee su ko jëfandikoo ci kaw yeneen xadis yi ñëw wane ne yenent bi julli na tisbaar ak tàkkusaan faatiha ak saar ci ñaar yu njëkk yi, faatiha kese ci ñaari mujj yi. Mu ne xadis boobu la yenent bi jëfee ba mu siiw, saxaaba yi loolu lañ doon jëfee. Kon donte xadis bale wér na, mais dee su ko jëfee. Kon xadis boobu ku ko gis ñëw ci Sénégal, mën ngaa ñëw bëgg wuute, ñëw ne Sénégal lu tax bu ñuy julli ñaar ràkka yu mujj yi duñ jàng saar, te yenent bi julli na ñaar ràkka yu mujj yi mu jàng saar ci julli tisbaar ak tàkkusaan.
Xam naa loolu dinaa si ñëw, dinaa mës a def benn émission ci gindi ma ci julli, ndax am na ñuy taf seen dën loxo ci dënn, am na ñuy yoor léeg-léegi sax nga yoor nga bañ ko taf ñu ne sa julli wérul wala yoor bi farata la wala sunna la ak yooyu. Mais oustaz, comme que temps bi jeex na tàkk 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 ba xaw a baal, dama lay bàyyi rek nga tàggatoo, di la wax ne oustaz ñoo ngi kontaan nañ ci yow.
Li may tàggatoo, jaajëfal ñi woote ñëpp ak ñi bëggoon a woote. Di wax gaañ yi, di leen ko fàttali, doomu njaaloo du donn. Ku ne day donn la mu wax wérut. Loolu mooy wax ji tënkaat débat bi.
Incha Allah.
Doomu njaaloo du donn. Yenent bi wax na ko ci beneen xadis, indiwuma ko, dama ko dencoon ngir waa ji pour doon déglu réaction wala keneen kuy ñëwaat di ko jéem a saxal. Xadis bu ne fàng dikkaat bu wér cëng. Yenent bi tudd ci mu leer nañ ñi ne doomu njaaloo du donn, deesu ko donn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Am na solo Oustaz Makhtar Sarr, ñoo ngi lay ziare bu baax a baax, di la jaajëfal aussi, di wax ne kontaan nañu trop, di ziare mboolem aussi tamit sëñ Fallou mi nga xam ne génn na fi, ndax moom tamit doon nañ sàkku teewaayam fii, waaye comme que dafa xaw a guddi aussi te mag la, loolu moom moo taxoon mu joxe ngant, waaye bëggoon nañ ko kii lool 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 lool, ndax borom xam-xam yi damay wax saabaar doogu ngeen saabaar doogu foo ko dóor rek am lu fa ruus, waaye nañuy waaye xam-xam te bañ a waxee sañ-sañ, ndax sëñ Abdou Lahad la mu doon wax rek, réew bu yàqoo ñaara ko yàq. Ki nga xam ne day wax te li muy wax xamu ci dara te kenn mënu koo noppiloo, ak ka nga xam ne la mu xamoon yëpp wax na ko ba pare kon ne di wax te kenn mënu koo noppiloo, lu yàqu rek ci la bokk. Kon ñoo ngi jéggaluwaat ñëpp, di leen wax ne suba dinaa fi dellusiwaat ci seen émission Seen Droit, muy àq ak yelleef, ma koy ànd ak Moussa Ndiaye di clerc d'avocat bu cabinet maître El Hadj Diouf. Ce sera demain à 16h, seen émission Seen Droit, ce sera en direct incha allahu rabbi. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.